Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر وتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Suratul Hashri, saaru pang ma, Madina la wàcc. 20 laaya la ak ñeent de. Waaw, buur ne bismillahi, sof na ma su may wax ci turu buur arrahmaani, buur ba daa ji xéwal mbindaa foo ne àdduna yëpp, arrahimi, buur ba daa ji yërëm jullit daal ca àllaaxira. Sabbaxa, sabbal na, lillahi, ñeel Yàlla, maa lépp loo xam ne fi samawaati nekk na mu ci asamaani juróom-ñaar, wa maa fil ardi, Yàlla nekk na mu suuf juróom-ñaar. Lii nag laa saar wii wàcce na keroog ba nga xamee ne giir gu ñu wax Banu Nadir, dégg nga, bi nga xamee ne yonent bi nga war a gàddaaya Makka jëm Madina, fekk fa yahud, te mooy Banu Qaynuqaa ak Banu Qurayzata ak Banu Nadir, ndax ñoom dañoo gàddaayoon jógee Sham jëm Madina, ndax dañoo dégg ne yonent bi Yàlla di mujjee yónni mi ngi war a dëkk si Madina de. Waaw, ñoom it ñu daal di gàddaay, ñoom Banu Qaynuqaa ak Banu Qurayzata ak Banu Nadir, ñoom ñëpp ñu ñëw pour dëkk si foofa de, pour xaar yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye xoolal yahut ak niñ xeñaanee. Waaw, bi yonent Yàlla Muhammad feeñee rek, ñu daal di ko weddi de, daal di ko xeñaanee, daal di ko di fen loo de. Waaye bi yonentu ñëwee, waxuñ ko ne danañ ko gëm, waaye dañ ko wax ne ko duñ la xeex, duñ dimbale ku lay xeex, képp ku nar a dal sa kaw it duñ ko dimbale de. Yow it niñ xéenee ne danañ la dimbale, yow it xéenee ko ne danañ la dimbale. Biñ demee nga xam ne xare Badar xew na. Bi xare Badar xewee, yonentu daal di mëne xare ba lool. Yahud yi daal di kontaan na, ay waay, kii kay yonentu Yàlla la de. Waaw, ndax moom lañ jàngoon ca Tawraat de. Waaw, ñun kay kóllëre yi nga xam ne, waaw, faslante nañ ko ak moom de, moom dañ koy gën a dëgëral rek. Biñ demee xare Badar passé, xare Uhud daal di ñëw de. Bi xare Uhud ñëwee, ñu daal di gañe jullit ñi. Yahud yi ne hay hay, kii kay du yonantu, kii bu doonoon yonantu, Yàlla du ko gàcceelee nii de. Waaw, Yàlla du ko gàcceel. Ñu ne waa ji ñu wax Kaabu bunul Ashraf, dégg nga, mu war de jëm ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ay sangam, ñu mel ni Abi Sufyaan, daal di jaayanteeg moom ci ànd ak moom pour xeex yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te moom Kaabu moomu ca gaañe la bokkoon ca, dégg nga, ñi nga xam ne doon xaar yonentu yi pour gëm ko, ci la bokkoon. Ñi jaayante woon ak yonentu sallallahu alayhi wa sallam ci la bokkoon. Mu jigi nag mu daal di dem ca seen sang ya, ca Abi Sufyaan, jaayanteeg moom, jaayanteeg ñoom, daal di nangoo sujootal jibt, nangoo sujootal taaxuut. Waaw, te ñoom ñooy borom xam-xami Tawraat de. Ñu daal di jël diine yéefar teg ko ci kaw diine yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi nga xamee ne dellu si nañ Medina, waaw, kuréel ba yëpp génn pour janoog yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Quraysh ak Ahabishi ak waa Hawzaan, dégg nga, Hawazin ak Ghatfaan, ñoom ñëpp ñu ànd ak Bani Qurayzata ak Bani Nadir, ñoom ñëpp ñu booloo ne dañoo bëgg a boole doole pour xeex yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, biñ booloo ne dañuy xeex yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, daal di dajeeg moom, yonentu daal di leen duma de, duma leen duma yu métti, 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 métti. Ñu daal di dellu si ñoom it Madina ànd ak gàcce gu mag a mag a mag a mag ak doxadi. Bi yonentu ñëwee sallallahu alayhi wa sallam, dugg néeg soxnaam Ummu Salamata, commencé sangu. Yonentu dafa sang genn wàllam gi rek, balaa muy laal geneen wàll gi rek, Jibril romb ko ne ko: "Ah Muhammad, yéen jullit ñi da ngeen a teg seen ngàndaay, yéen da ngeen di noppalu ko, Wala da ngeen a pare? Ah, ñun malaaka yi de pare wuñ de, ñu ngay dem. Ñun malaaka yi pare guñ ci xeex bi de, ñu ngay dem de. Waaw, xeexam malaaka di bëri niw, ni ko Ibrahima Diouf waxee. Waaw, mu ne dégg nga, ñun pare guñ de. Yonentu ne ko Jibril: waaw, fu ngeen jëm? Mu ne ko ca Bani Qurayza lañ jëm de, foog ñu xeex ak ñoom. Yonentu daal di xoo Bilaal, ne ko xéegal nga xoo nit ñi, boo tàkkusaan mooy jot. Yonentu ne waxal nit ñi kenn bu mu julli tàkkusaan, ñëpp nañ jël seen gàndaay ñu jëm ca Bani Qurayza de. Waaw, ñu daal di jël seen gàndaay daal di dem. Ñii julli wuñ, am na ñoo xam ne ñoom commencé woon nañ julli, ñu eggale seen julli ga. Yonentu ne ñi julli woon am nañ julli, ñi julli wutoon te julli gannaaw ga ñoom it am nañ julli, fayuñ, dañoo joox ndax ndigalal yonentu sallallahu alayhi wa sallam lañ doon dabaatal. Moo tax loolu yëpp raw leen de. Waaw, yonentu sallallahu alayhi wa sallam daal di def noonu, ñu ñëw ci Bani Qurayza, daal di leen gaw guddi. Dégg nga, Kaab bun Asad daal di wax ak ñoom, te mooy seen sang ba. Kaab bun Asad ne leen: yéen sama nit, déglu leen ma laaya leen biir, laaya biir goo xam ne bu ngeen ko déggee dana baax ci yéen. Ñu ne loo ñuy laaya biir? Mu ne dama bëgg ngeen nangu yii. Nañ nangu ne Muhammad mii Yàllaa ko yónni de, melokaanam ñun ñëpp gis nañ ko ci Tawraat te xam nañ ko de. Kon nag nañ bàyyi seytaane mi foye suñ bakkan yi te ñu dem dugg sa diineem ja. Gaañu ne ko waxoo dara, dara waxoo ko. Ñun naka la ñuy jaayanteeg Muhammad, bàyyi suñ diine yu yàgg yi ñu nekkoon, dugg ci diine ju bees? Loolu du wax, laa qaa'ila, loolu du wax de, waxal leneen. Dégg nga? Mu ne waaw, bu fekkee nanguwu leen loolu, léegi d'accord ngeen pour ñu xeex ak Muhammad. Léegi guddi jot naa, tey samedi la, te dañoo dëlante woon ak ne Muhammad ne ko ñun duñ xeex ak yow samedi. Léegi ñoom sahaaba yi ñu ngi sàggan parce que jàpp nañ ne ñun duñ xeex ak ñoom samedi. Léegi nañ bàyyi suñ samedi ji, ñu dem ñu yongaan leen, ñu bett leen, rey leen ñoom ñëpp, ñu noppali ci ñoom. Gaa yi ne ko déedéet, waxoo dara, ñun duñ def loolu. Ah, suñ samedi ji nga xam ne, dégg nga, dañ koy noos, ah, nga bëgg ñu yàq suñ samedi ji, ah, loolu duñ ko def de. Waaw, moo tax lii nga gis suñ Afrique gii di ko feete ay samedi soir ak yu ma xamul, loolu feeti yahud la, du feet ak jullit. Jullit ajjuma mooy feetam, dégg nga, ajjuma mooy feetam. Ñu ne ko loolu duñ ko def de, yàq sunu samedi ji nga bëgg, ah, loolu kay duñ ko def de. Mu ne waaw, comme loolu la, kon yow bëgg ñu def mooy ñu jël suñ xale yu ndaw yi, suñ jigéen ñi ñëpp ñu rey leen. Buñ leen reyee, ñu génn dem pour xeexe jeeg Muhammad. Nga xam ne buñ paree pour xeex ak moom, duñ xalaat suñ gannaaw dara, parce que buñ leen reyut danañ xalaat ci suñ ginnaaw. Waaw, ne ñu nga bàyyi suñ njaboot ga, ñu nga bàyyi suñ lii, ñu nga bàyyi suñ laa. Waaw, buñ leen reyee duñ xalaat dara. Gaañ ne ko waxoo fi dara, dara waxoo, li nga wax noonu duñ ko def de. Waaw, li nga wax noonu duñ ko def de. Mu ne yéen lu ma leen wax ngeen ne xalaat bu baaxu, lu ma leen wax ngeen ne xalaat bu baaxu. Ah, kon kay li ma gis mooy nañ wàcc ci Muhammad. Waaw, nañ wàcc ci Muhammad, mu àtte ñu nangu. Gaa yi ne ko mukk, laa naqbal xukma Muhammad, ñun kay duñu nangu mukk àtte Muhammad de. Waaw, dégg nga, ndax àtte Muhammad dafa diis. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam daal di xeble ci ñoom. Bi mu xeble ci ñoom ne leen: hee, anzilu ala hukmi, wàcci leen, nangu suma àtte, wàcci leen ci man. Waaw, wàcci leen ci man de. Waaw, dégg nga, ñu ne ko mukk yow Abal Xaasim, ñun duñu wàcc ci yow de, duñu wàcc de. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam daal di ebal Saad bun Muaz. Am na ñu wax ne Saad bun Muaz, bàyyi mu ne Saad bun Ubaadata. Dégg nga li Cheikh Ibrahima wax moom, wax du ci tege sax Saad bun Ubaadata. Dégg nga, fekk moom seen xarit la woon ca jaahiliya. Mu ne ko waaw, xare moom wor la rek, noo mën a def ba war gaañ rek ba man leen rek def ko rek. Mu daal di ñëw, daal di wax ak ñoom, daal di leen laaye biir. Ñu daal di ne waaw, Saad kay, waaw, ñoom xam nañ ko, ku baax la ci ñoom de, parce que ñoom ñoo bokkoon de. Ñun yow Muhammad munu ñoo nangu Saad te mukk, waaye bu dee Saad nga ebal ci ñun, waaw, Saad moom bu àttee danañ ko nangu de. Yonentu ne waaw, baax na, kon danaa ebal Saad mu daal di àtte de. Saad ca xare Bani Xarisata bi yonentu di xare ak moom, ñoom booba Saad demul. Ndax lu tax? Saad dafa amoon benn jam-jam ca xare Xandaq. Dégg nga, jam-jam bi nag di métti.
Dafay faral léegoo léeg di métti rek, métti yu xaw a métti. Dégg nga, Saad daal di dégg waxi yonantu sallallahu alayhi wa sallam ne, dégg nga, gaa ñi de wax nañ ne Saad rek lañ óolu de pour mu ñëw ci ñoom, dégg nga, pour laaye leen biir, lu mu leen àtteel dañ ko nangu de, waaye duñ nangu àttee Muhammad. Saad de: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan, su fekkee ne sab yonantu xare yim na ma xare jeex na, xare bii ñu war a dem, naa ci dem nga ray na de, góom bii ma amee naa ci dee, naa ci dee. Waaye bu fekkee ne xare yi Muhammad nara xare jeexul, maa ngi ñaan nga wéral ma, ma mën a ànd ak Muhammad dem xare ji. Waaw, gaa ñi daal def loolu. Bekk fekk Saad góomam baa ngi ko sonnal a sonnal ba mënta dox. Yonentu dafa eble, ñu ne nañ ko teg ci kaw am mbaam. Ñu teg ko ci kaw am mbaam, ñu indi ko ba ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, bi Saadu egsee, yonentu ne: "Quumu ila sayyidikum", jóg leen jëm ci seen sang bi de. Léegi nag nañ taxaw foofu. Ñi nga xam ne dañoo wax ne "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad", yow Yàlla julli ci Muhammad. Lu tax ñuy wax Muhammad sayyiduna? Parce que sayyidu Yàlla la, sang moom Yàlla rek la, ku dul Yàlla jàmm. Wax sayyiduna Muhammad dafa araam. Waaw, bañ ko waxee Baye Niass radiyallahu anhu ca Makka, Baye dafa ne: "Hay, sayyidina ci Muhammad sax dafa teel ci man. Man ci xale Muhammad yi laay njëkk a dem." Dégg nga, ñoom Seydina Bilal, ñoom Seydina Abdullah ibnu Abbas, ñoom Seydina Abdurrahman ibnu Abu Bakrin, ñoom Seydina Abdullah ibnu Umar, ñoom Seydina Talhat, ñoom Seydina Ibnul Jarrah, ñoom Seydina, ñoom Seydina, man ba àgg ci ñoom Seydina Ali, Seydina Ousmane, Seydina Umar, Seydina Abu Bakrin, ma door di wax Seydina, dégg nga, Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Pour Cheikh Ibrahima wan ne rek ne moom, dégg nga, du ne sax yonantu rek lay wax Seydina. Léegi nag ñii wax ne yonantu kenn waru ko wax Seydina, ñoom dañoo xeeb xaq yonantu bi ala kulli xaal. Waaye xoolal Saad mii, Saad bun Abadata, yonantoo ngi wax gaañi ne leen jóg leen dem ci seen sang bi, wala jóg leen ngeen màggal. Looloo waral nga gis kilifa gu dugg si jotaay, ñuy jóg di ko màggal, parce que ndem mooy seen ab sang, dégg nga, ndem sang la ci ñoom rek, war nañ koo jox xaq ne kii sang la, sang mi ngi dugg ci suñu. Loolu yonentu sallallahu alayhi wa sallam moo ko digle ne bu sab sang di dugg si, nga jóg pour màggal ko, bu la fekkoon nga taxaw, nga wàcc pour màggal ko. Loolu yëpp digle yonentu bi la sallallahu alayhi wa sallam. Ñi nga xam ne xamuñ dara te seen ruuxu yi du dundu, ñoom xamuñ lu xew, moo tax lu xew rek ñu araamal, te ñoom xamuñ lu araam ak lu dagan. Waaw, Saadu daal di ñëw, gaa ñi wàccee ko. Yonentu ne ko: "Uhkum fi Qarizata", yow Saad, xàtteel ci Bani Qarizata. Saad ne: "Sama xàtte ci Bani Qarizata mooy képp koo xam ne góor la ci ñoom te mën a yëkkati jaasi pour xeex rek, nañ ko rey léegi-léegi, nañ ko rey, nañ leen rey ñoom ñëpp." Te ñoom dañoo yaakaar ne Saad bu àttee ci ñoom, àtte boobu moo gën a oyof, moo tax ñu ne àtte Saad lañ bëgg. Saad bi mu ñëwee rek ne: "Waaw, képp koo xam ne képp koo xam ne, waaw, dégg nga dey, góor gu mën a, dégg nga, yëkkati jaasi xeex la rek ci ñoom, waaw, nañ ko rey de. Seeni xale ak seeni jigéen ñëpp nañ leen jàpp." Yonentu ne: "Haa, atte bii Saadu atte mooy sa atte bi nga xam ne Yàlla gërëm na ko, yonentu it gërëm na ko de." Waaw, ñu daal di génnee góor ñëpp, fekk ñu ngi tolloon ci 600, 600 ci ay góor la ñu tolloon. Ñu jox leen Seydina Ali. Seydina Ali rek mu rey ñëpp. Dégg nga, juróom benn góor yëpp Seydina Ali rey leen de, daal di leen sànni ca xalib ba, mooy ca biir teen ba lañ leen sànni. Banu Nadir nag, yonentu sallallahu alayhi wa sallam ne leen: "Yéen moom du ma dëkk ak yéen Medina, génn leen dëkk, génn leen ca biti laa wax, génn leen." Dégg nga, ñu daal di yebal Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul, naafiq boobu, mu naan leen: "Bu leen génn, su ngeen génnee dana génn ànd ak yéen ñun, dégg nga, te bu ngeen xeexee ak ñoom danañ xeex ànd ak yéen, danañ leen dimbale." Dégg nga, ñoom Bani Nadir des sa seen tata ja, tata ji nga xam ne nanguñ ko ubbi. Dégg nga, saxaaba yi gaw leen, 21 fan, 20 guddeeg benn. Dégg nga, Banu Nadir nangu ñoo génn de. Dégg nga, yonentu bi ne, parce que stratégie xeex rek la. Yonentu ne léegi tàndarma yi nga xam ne ñoo tiim seen néeg, ñoom dañoo bëgg garab bëpp, dagg leen tàndarma yi ñu daanu seen kaw, dagg leen tàndarma yi. Ñu commencé dagg tàndarma yi, di dagg tàndarma yi. Bi ñu commencé dagg tàndarma yi rek, ñu daal di daw génn. Biñ génnee, yonentu ne mën a ngeen génn dëkk bi laa wax. Da ngay gis lu mat ñetti néeg ñoo xam ne ci ñetti néeg lañ dëkkoon, ñuy xaj-xaj loo ci benn gëlëm. Dégg nga, xaj-xaj loo ci benn gëlëm, génnee seen bagage yi néeg yi, waaw, yi nga xam ne mën nañ ko yóbbu yëpp, ñi di ko yeb de. Waaw, moo tax taarix boobu xew, moo tax Yàlla ne sabba, sabbal na lillaahi, ñeel Yàlla, maa fi samaawaati, nekk na mu si asamaan juróom-ñaar, waa fil ardi, ak la suuf juróom-ñaar. O moom Yàlla al aziz moo da aji not ci nguuram, al hakim moo da aji xarañ ci jëfteefam. O moom Yàlla alladi mooy ki nga xam ne axraja génne na alladina ñaañu kafaru weddi nañ min ahli kitaab ci wàllu kitaab, te loolu mooy waa Banu Nadir, min diyaarihim ca seeni dëkkuwaay de, li awwalil hashri ca njël benn pangama de. Xoolal biñ leen génnee hee, dégg nga, ñu dem Xaybar. Ñoom Xaybar lañ dem dëkk ji de. Dégg nga, ca bi Seydina Omar faloo Babacar, bi Seydina Babacar génne àdduna, Seydina Omar falu. Seydina Omar ñëw ne leen da ngeen di génn nag fii nga xam ne mooy Xaybar de, ngeen dellu Sham. Génn leen Xaybar laa wax. Dégg nga, waaw, moo tax buur ne maa zanantum, jortu wul, dégg nga, fooguñu woon, jortu wuñu woon an yaxruju ba génnat, wa zannu ñu jortu ne annahum naka ñoom maani'atuhum aji tere leen li mu génn, sunum seen tataya minallaahi ci mbugalam Yàlla de. Faataahum daal di leen dikkal, dégg nga, Allahu Yàlla ca mbugalam, min haysu foo xam ne lam yaxtasibu ñoom fooguñ ko woon de. Wa qadafa daal di sànni fi qulubihim ci seen xol ya ar-ru'ba ragal ga de. Dégg nga, moom Kaab bunul Ashraf, yonentu sallallahu alayhi wa sallam daal di yebal Muhammad bun Musallamata al Ansari, dégg nga, pour mu rey ko rek. Ndax yonentu dafa taxaw ne man lii bi Kaab ibnul Ashraf, man lii bi Kaab ibnul Ashraf, taxaw ci kaw minbar bi naan kan moo may rayal Kaab ibnul Ashraf, Kaab, kan moo may rayal Kaab, nafiq bu bon boobu, yahud bu bon boobu, ku ma koy rayal? Muhammad bun Musallamata ne ko ana ya rasulallah, man maa koy rey yow yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko baax na, demal nga rey. Mu ne yonentu ne ko léegi dag may jox ndigal su ma demee bépp lay bu ma xam pour wax ko, même bu dee du dëgg sax, nu ma mën a wax rek ba jekk ko ba rey ko rek ma def ko rek. Yonentu ne ko demal. Mu dem ci Kaab. Ba mu demee, Kaabu ne ko mu loog yow moo jaa, waaw, lu la indi fii ci man de? Lan moo la indi fii ci man yow Muhammad de? Mu ne ah, ñun koy suñu waa ji Muhammad mii, yonentu Yàlla Muhammad lay wax sallallahu alayhi wa sallam, bët bu set rek mu ngi ñuy laaj, mu ngi ñu naan nañ joxe lii, nañ joxe lii, nañ joxe lii. Ah, ñun xamuñu luy joxe. Waaw, ah, ñun xamuñu luy joxe, ñu ngi sonn léegi rek. Kaa dégg nga, Kaabu daal di ree. Bim ree ne ko wallaay waxoon naa leen ne da ngeen réccu, Muhammad mii ngeen xàndat da ngeen réccu de. Waaw, baleen ko laa wax, baleen ko. Bi mu ne baleen ko, Muhammad bun Musalamata ne ko léegi kay ndigam dugg nañ ci ànd ak moom ba fii, nañ muñ rek. Waaw, nañ muñ rek, xam naa ne daal, waaw, ñun daal sonn nañ de. Léegi nag dafa am lu ma bëggoon. Mu ne ko loo bëgg? Mu ne ko damaa bëggoon nga lebal ma dara. Mu ne ko loo may tayle? Tayle ma sa jabar. Mu ne ko laay, waaw, yow góor gu taaroo ni yow, góor gu mel ni yow, kan moo koy tayle jabaram? Mukk laa di, duma la tayle suma jabar de. Mu ne ko kon tayle ma say doom. Mu ne déedéet, loolu aada bu bon la, ndax ëllëg samay doom mën nañoo màgg ñu leen di wax ne seen baay dafa amoon xaajo rek tayle leen de, loolu duma ko def de. Mu ne waa yow loo am pour tayle ko? Mu ne ko am naa sama jaasi ji ak sama mbubu koŋ, loolu moom am naa ko. Mu ne ko baax na, demal nga indi ko. Dégg nga, Muhammad bun Musalamata daal di dem Madina de, daal di préparé. Moom nga foog ne dafa dem pour jëli ko, dafa dem sol mbubu koŋam ma, daal di préparé, jël jaasim, xaar ba guddi mu ñëwal Saad.
Kaab bi mu ñëwee fekk Kaab nag jabaram kaahina la, maanaam gisaanekat yi ñii di gis naan, dégg nga, su ma la ko gisalee yii nii, waaw, ñoom dañ daan daf daan gis daal. Bi mu ñëwee moom Muhammad bun Musalamata daal di fëgg. Bi mu fëggee, Kaab daal di bëgg a jóg, fekk tëj na këram gi yëpp ba ma nga moo soxnaam di tëdd di nelaw. Soxna si ne ko: "Bul jóg de, fëgg boobu ma dégg ak baat boobu, deret laa gis muy toq, deret laa dégg muy toq." Mu ne ko: "Xay, kooku di sama xarit bi Muhammad bin Musalamata, kooku sama kóllëre la woon, dégg nga, dafa ñëw ci ngoon fii am lu mu bëgg. Waaw, ma laaj ko lan la ma mën a taylee, mu ne ma mën na maa tayle jaasi bubu ko nga am moom la jëlee woon Madina, moom ñëw na, waaw, pour indi ko de, moom bàyyi ma rek ma dem jëli ko." Mu ne ko: "Ah, deret laa gis muy toq de." Mu ne: "Bàyyil ma dem jëli ko, kii sama diggante moom dara nekk fi loolu ak xaritoo de." Waaw, mu ñëw. Bi mu ñëwee ci buntu bi pour ubbi ko rek, ba mu ubbi buntu bi ba taxaw, affaire yaa ngi lëndëm. Muhammad bin Musalamata ne ko: "Kan la? Kaab?" Mu ne: "Waaw, Kaab la." Rek mu gàcc ko jaasi ji, dóor jaasi ji, deret ja sànni. Mu naan: "Rey na ma, rey na ma, rey na ma." Muhammad bin Musalamata bi mu ko jamee jaasi ji rek dafa làqatu, moom Muhammad daal làqatu, dégg nga. Kaabu naan: "Rey na ma, rey na ma, rey na ma, rey na ma." Mu toog ba yàgg, mu dégg Kaabu noppi rek, mu boccaat ko jaasi ji, mu yuuxuwaat, mu boccaat jaasi ji, Kaabu daanu ci suuf, dégg nga. Mu bocc ko ko ba Kaabu dee, mu dagg li nga xam ne mooy boppam Kaabu bi, daal di ko watat pour jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Bi muy dem di ko diri, yàkkamti gum yàkkamti moo tax mu fakkastalu rek, tànk ba daal di dammu de. Waaw, moom Muhammad bun, dégg nga, Musalamata, tànk bi daal di dammu de. Bi tànk bi dammee, mu soox, soox, soox ba egg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko: "Boppam Kaab bunul Ashraf mu ngi nii, waaw, waaye nag sama tànk bi fa damm de." Dégg nga, yonentu ne ko: "Ah, dafa damm?" Mu ne: "Waaw." Yonentu ne: "Ana fu mu damm?" Ñu ne: "Mi ngi nii." Yonentu daal di jël loxoom ba rek, daal di ko raay ca damm damm ba rek, damm damm bi daal di wér de, sallallahu alayhi wa sallam, daal di wér ca saasa de. Moo tax bi yahud yëpp déggee ne rey nañ Kaab ibn al Ashraf, yahud yi daal di tiit nag. Loolu mooy fa qada wa qadafa fi qulubihim ru'ba. Yonentu dàq leen Madina, ñu génn Madina dem Xaybar. Bi Omar ñëwee ne daf leen di génne Xaybar, ñu ne ko déedéet, bu ñu génnee, ndax yonentu dafa bindoon benn leetar ne ñun Xaybar gii ci la ñu sax ba yawmal qiyaam de. Omar ne: "Ana leetar ba?" Ñu daal di indi leetar bi xool. Omar ne: "Da ngeen waxu leen dëgg, da ngeen di fen. Muhammad daawut bind de. Kon leetar bi yéen fi ngeen ko jëlee?" Omar dem na ba bëgg leen a gëm sax. Mu ne: "Déedéet, waxu leen dëgg de." Omar ne: "Waxu leen dëgg de. Leetar bii ngeen di wax ne Muhammad moom moo leen ko jox de, waaw, du dëgg de, ndax Muhammad daal daawut bind." Ñu ne Akramata doomi Abi Jahlin moom moo ko bind de. Omar ne: "Akramata, waaw, dëgg la, Akramata moom daana bindal yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye gannaaw fathu Makka la ko door di tàmbali bindal. Te leetar bii, waxtu wi ngeen di wax ne lañ ko bind yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaw, booba Akramata tuubagut. Waxu leen dëgg, da ngeen di fen laa wax, yéen da ngeen di fenal yonentu sallallahu alayhi wa sallam." Waaw, ñu mujj daal di ragal nag ne: "Waaw waaw, ñun kay dëgg la de, lii moom Muhammad bindu wut ko de, dañoo bañoon rek ngeen génnee ñu Xaybar, moo tax ñu def lay wii." Dégg nga, moo tax ñu def lay wii ne Muhammad moo ñu, dégg nga, wax ne dootuñ fi génn ba yowmal xiyaam. Dégg nga, moo tax buur ne yuxribuuna, danañu làppal, danañu rappal buyutahum, seeni néeg, bi aydihim, ak seeni loxo de, ndax ña ngay jël lañ mën a jël, wa aydil muminina, ak loxo jullit ñi. Buur ne fa'tabiru, na ngeen xalam, yaa ulil absaar, yéen borom xel yu rafet yi de, xalam leen, ngeen xalaat ci lii xew de. Walaw laa an kataba, bu doonu te doon ne dogal na Allah Yàlla alayhim ci ñoom aljala, laxas ga, laxas gañ laxas jugee ci seen kër ya nar a dem, kon de la adabahum, xal naa mbugal leen Yàlla dunya, ci àdduna si dundu gu jege jeex gi, wala hum, te ñeel na leen fil axirati, ëllëg àlaaxira, adaabu naari, mbugalam safara de. Dalika, loolu, bi annahum, mooy sabab si naka ñoom shaqu, wutee nañ Allah Yàlla wa rasulahu, ak yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa man yushaqillah, képp ku wuuteeg Yàlla, fa inna Allah, nak Yàlla, Shadidul iqaabi, aji tat la mu mbugal de. Waaw, buur ne maa qataatum, dogu leen yéen lépp loo xam ne dog ngeen ko yéen jullit ñi, min liinatin, ci ay peeri tàndarma, aw taraktumuha, wala ngeen ba ko qaa'imatan, mu di aji taxaw, ala usuliha, ci ay peeram, fa bi iznillahi, loolu de ci ndigalal Yàlla la. Ndax bi ñu kuma yonentu waxee ne dagg leen tàndarma yi, ñu daanu ci kaw gaay, am ñenn ci ñoom ñu doon sikk naan: "Ah, daane tàndarma yi, est-ce que du yàq? Lii daal dafa mel ni yàq la de, ndax lii daal yàq ay alal la." Yàlla wàccee laay ne déedéet, du yàq de. Lépp lu ngeen dagg ci ay tàndarma mu daanu, lu ngeen mën a witt, witt leen ko, ngeen moom ko. Lu ngeen mënta witt, yàq leen ko. Man maa digle loolu. Lépp lu ngeen ci def nag, na leen wóor ne fa bi iznillahi, ci ndigalal Yàlla de. Wali yuxziya, ak ngir na gàcceel, alfasiqiina, way génn ña topp te mooy yahud yi de. Lépp lu ngeen mën a def pour gàcceel yahud yi rek, def leen ko de. Wa ma afaa, lépp lu dégg nga ko delloo na mu ko, Allah Yàlla, ala rasuli, ci yonentu, minhum, ci ñoom. Dégg nga, loolu ma nga wàcc ca njëggam, dégg nga, Banu Nadir, bi nga xamee ne, dégg nga, yonentu sallallahu alayhi wa sallam oo na waa Lansaar, waaw, ne leen: "Hee yéen waa Lansaar, bokk leen ak muhaajiriina seen alal yi ak seen kër yi ak seen njëg bi de. Wala bu leen neexee tam ngeen des ci seen kër yi, dégg nga, ak seen alal yi ngeen moomoon, njëg mi ngeen jox ko muhaajiriina, ndax muhaajiriina ñu ngi nii dara amuñ ko de." Waa Lansaar ne: "Déedéet yaa Rasulallah, suñ kër yi sax danañ ko génn jox ko muhaajiriina yi, dégg nga, njëg mi danañ ko bàyyee muhaajiriina yi yëpp, danañ leen ko jox de." Moo tax ñoom teraanga jooju ñu defal muhaajiriin, ñoom waa Lansaar, moom la leen Yàlla di wax noonu, ne leen: "Wa ma afaa Allah, lépp lu delloo na mu ko Yàlla, ala rasuli, ci bi yonentum, minhum, ci ñoom, wa ma awjaftum, dégg nga, gaawtu leen, alay, ci moom, min xayrin, laala moom fas la, wala rikaabin, du caageen muy ak gëlëm, walakin Allah, waaye li fi na Yàlla, yusallitu, dana mu xiir, rusulahu, ab yonentum, ala man yashaa'u, ci ko soob de. Wallahu, Yàlla, qadirun, aji attan la mu, ala kulli shay, ci lépp la de. Yàlla lépp la man de. Wa ma afaa Allah, lépp lu delloo na mu ko Yàlla, ala rasulihi, ci ab yonentum, min ahlil qura, dégg nga, ci waa dëkk ba de, dégg nga, fa lillahi, sax na ñeel Yàlla, wali rasuli, ak yonentum ba sallallahu alayhi wa sallam, wali dil qurba, ak ñooñ jege ñaale yi, wal yataama, ak jirim yi, wal masakini, ak miskin yi, wabni sabili, ak doomi yoon yi, kay laa yakuna, ngir bum nekk de, duulatan, benn hay-hayloo, dégg nga, baynal agniyaay, ci diggante way xoomal ya, minkum, ci yéen. Wa ma ataakum rasulu, lépp loolu jox na leen ko yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, fa xuduhu, na ngeen ko jàpp, wa ma nahaakum, lépp lu mu leen tere, dégg nga, anhu, ci moom, fantahu, daytalu leen ca de. Wattaqullaha, na ngeen ragal Yàlla, inna Allaha, nak Yàlla, shadidul iqaabi, aji tat la mu mbugal de. Lil fuqaraa yi, dégg nga, kéemaan ñeel na way ñàkk ya, al muhajirina, ñay way gàddaay, alladina, ñaaña, uxriju, génneef nañ leen, diyaarihim, ci seeni kër, wa amwaalihim, ak seeni alal, da defuñ ko dara ngir rek, yabtaxuuna, ngir sàkku, fadlan, ngëneel, min Allahi, bu tukkee fa Yàlla, wa ridwanan, ak ngërmande de. Wa yansuruuna, te ñuy dimbale Allah, Yàlla, wa rasulahu, ak yonentum ba. Ulaayika, ñooñu la gaayum ñoom, as-saadiquuna, ñoom la way dëggal de. Walladina, ñaaña, tabawwa'u, wàcc nañ, addaara, kër yi te mooy Madinatu, Madina, dégg nga, wal imaana, ak gëm Yàlla, min qablihim, ci njëkk, yuhibbuuna, dégg nga, min qablihim, ci seen njëkk de, yuhibbuuna, dana mu bëgg leen, man képp koo xam ne haajara, gàddaay na, ilayhim, ci ñoom, wala yajiduuna, fekk tit, fi sudurihim, ca seen xol ya, haajatan, benn xañaan, amuñ genn kañaan de, mimma uutu, ca la joxeef na leen ko yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Wa yusiruna, ñuy jeexital, ala anfusihim, ci seen bopp, walaw kaana, bu nekkoon, bihim, ci ñoom, xasaasatan, dégg nga, benn xaajo de. Wa man, képp kooku, yuuqa, fegeef na ko, fegaleef na ko, shuhha nafsihi, dégg nga, keñaan ak bakkanam, dégg nga, xër ak bakkanam, fa ulaa'ika, ñooñu gaay, hum, ñoom, almuflihuna, ñoom raway texe de. Yonentu tagg na muhaajirina ak lansaar. Yonentu biñ jëlee xalali Banu Nadir, jël seeni tool, dégg nga, daan ci génnee dundug njaboot gi. Dégg nga, ñoom gaa ñi nga xam ne Ñoo ko moomoon yépp. Ku fi bàyyi soxna, yonentu dana la jox dund ak xat, dégg nga, bu jeexee mu joxal la rek. Keroog bi nga xamee ne yonentu génn na àdduna, maanaam loola dañ koo mujj def rek baytimaal. Alali Bani Nadir jooju dañ koo jëloon, waaw, def ko muy baytimaal de, boo xam ne dañ ciy dimbalee jullit ñi ak jigéen ñi nga xam ne seeni borom kër dañoo génn àdduna. Waaw, ñooñu di leen ci dimbalee yu mel noonu de, ak ñi mënul dara di leen ci dimbalee de. Bi nga xamee ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam génn na àdduna, Babacar, Seydina Babacar daal di jël loola di ko doxalee noona. Bi Seydina Babacar génne àdduna, Seydina Omar jël ko di ko doxalee noonu. Bés Seydina Abbas daal di ñëw ànd ak Ali, ñoom ñaar ñëpp ñu ñëw Seydina Omar. Dégg nga, ñu fekk fa juróom benn ci muhajirina. Muhajirina yooyu ñu fekkoon bokkoon na ci Usmaan ibnu Affan, Talhata ibnu Ubaydullah, Zubayr ibnu Al-Awwam. Ñoom bokkoon nañ ci ak ñeneen. Ñu daal di dugg ci si Omar. Dégg nga, ñu ne ko dafa am ñenn ñoo xam ne dañ lay diisu. Waaw, ci waa muhajirina yi de, bokk na ci Usmaan ak limbu limu de. Dégg nga, Omar daal leen ne nañ ñëw. Dégg nga, nañ ñëw de. Abbas ibnu Abdul Muttalib ak Ali ibnu Abi Talib, dégg nga, ñu ne leen dugg leen de. Ñu daal di dugg ci Omar, ñu ne ko li ñu indi nag, Abbas ak Ali ñooy wax ak Omar ne ko li ñu indi lii rek la, mooy xalali yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, xalal ji nga xam ne yonentu jëlee woon na ko ci Bani Nadir, moom lañ bëgg nga jox ñu ko. Dégg nga, Abbas ne ko man way jur laa ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, cër boobu noonu dama cee war a am, dafa war nga jox ñu ko de. Ali ne ko man maay borom këru Fatima, te Fatima doomu yonentu la, war naa am cër ci alal ji de, loolu laa ñëw pour nga jox ma ko de. Waaw, loolu laa ñëw pour nga jox ma ko de. Omar ne yéen mbooloo mi nga xam ne juróom benn ngeen, maa ngi leen di lentalu ci Yàlla, ndax xam ngeen ne naka yonentu bi ba mu génnee Banu Nadir ca suuf si Medina, daal di méngoo halal ji, waaw, di ci dundal njaboot yiñ ci war a dundal, di ci dimbale yataamaay, di ci dimbale waa Banu Hashim, dégg nga, ak soxnaay ñi nga xam ne seeni borom kër dañoo génn àdduna. Ndax du noonu la affaire bi daan demee? Gars yi ne waaw kay, noonu la daan demee de. Yéen ñaar ñii di ma laaj tam, yow Ali ak Abbas ibnu Abdul Muttalib, est-ce que du affaire bi noonu la daan demee? Gars yi ne ko waaw, noonu la daan demee kay. Mu ne bi fi yonentu jógee, Babacar nekk xalifa, ndax Babacar du ne noonu la ko daan defee? Yéen maa ngi leen di laaj ndax loolu dëgg? Gars yi ne ko waaw, dëgg la kay. Mu ne Ali ak Seydina Abbas, ndax du Seydina Babacar noonu la ko daan defee? Mu ne waaw, noonu la ko daan defee. Léegi nag Seydina Babacar génn àdduna, man ma nekk di xalifa bi, ndax bi ma jëlee xilaafa gi ba léegi du ne noonu laa koy doxalee? Ah, gars yi ne waaw, noonu nga ko daan doxalee. Mu ne waaw, léegi lenn nag dama bëgg ngeen xam ko, mooy ne xalal ji bu dee dama leen koy jox, dama bëgg rek ni ko yonentu bi daan doxalee, Seydina Babacar daan ko doxalee, ma di ko ko doxalee. Su fekkee ne man ngeen koo jël di ko doxalee noonu, ma jox leen ko. Bu dee mënu leen ko, bàyyi leen ma alal ji, parce que alal ji pour loolu la, duut pour ndon. Ndax yonentu wax na ne inna ma'ashara al-anbiyaa la nuris, ñun yonentu yi kenn duñu doon. Kon nag lii duut pour ndono de. Waaw, dégg ngeen, man ngeen. Gars yi ne waaw. Moom Abbas ak Seydina Ali ne waaw. Waaye xoolal, dañoo jël xalal ji rek, ñoom ñu dem commencé di jote ca alal ja de. Ba ñu jotee ca alal ja ba dellu ci waat ci Seydina Omar, ne na leen atte. Waaw, Ousmane ne ko Omar, xatteel seen diggante ñii, xatte leen ta nga noppal leen, xatte leen ta nga noppal leen. Omar ne leen la ma leen waxoon, juróom benn ñi ko fekke woon de ñu ngi nii. Xalal ji, dégg nga, dama leen waxoon ne bu dee mën ngeen ko doxalee ni ko yonentu daan doxalee ak ni nga xam ne moom la ko Seydina Babacar daan doxalee, ngeen doxalee ko noonu. Waaye ndigam mënu leen ko, dama leen di ñaan lentalu leen ci Yàlla, ngeen delloo ma alal ji ma doxalee ko ni ko yonentu bi bëggee sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, Omar nekk di ko sàmm ci séddale nga xam ne mooy séddale bi yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam.
Daal di récupéré waat alal ja, continuer li nga xam ne noonu la ko doon doxalee de. Moo tax buur ne walladina ñaaña jaawu dikk nañ baadi ca gannaaw ga, gannaaw muhajirin leen saa, yaquluuna ñuy wax naan, maanaam gannaaw ga bi ñu demee yawmal qiyaam, yaquluuna ñuy wax naan: rabbana, yow borom sunu, ighfir, jéggal, lanaa ñeel ñu, wa li ixwaanina, sunuy bokk, alladina ñaaña sabaquuna jiitu nañu, bil imaan ci gëm Yàlla, wala tajal bul def fi qulubina ci sunuy xol xillan genn kiñaan, dégg nga, benn topp kiñaan de, benn tomb kiñaan de, lilladina ñeel ñaaña amanu gëm nañu. Rabbana, yow borom sunu, innaka naka yow, raufun aji ñewante nga, rahimun aji yërëm nga say xeji de. Alam tara kana xamuloo, ila alladina xooluloo, ila alladina jëm ci ñaaña naafaqu, ñoom de naafiq nañ. Mooy naafiq yi nga xam ne dañ doon wax yahud yi naan leen: la in uxrijtum lanaxrujanna maakum. Hay génn leen, ñun bu ngeen génnee danañ génn ànd ak yéen, bu ngeen xeexee danañ xeex dimbale leen. Naafiq yooyu la Yàlla di wax ne alam tara kana xooluloo ila alladina jëm si ñaaña naafaqu naafiq ne yaquluuna ñu ngay wax li ixwaanihim ñeel seen bokk ya, alladina ñaaña kafaru wedd nañ min ahlil kitaab ci waa ahlul kitaab, te mooy waa Banu Nadir, dégg nga, la in uxrijtum buñ leen génnee lanaxrujanna danañu génn maakum ànd ak yéen, wala nutii'u duñ topp fiikum ci yéen ahadan kenn abadan ba faw, wa in quutiltum bu ngeen xeexee lanansurannakum xal si nañ loona dimbale. Wallahu Yàlla yashhadu seede na ne innahum naka ñoom ñooy wax loola la kaazibuna way fen lañ de, ak ñoo mën a fen. La in uxriju wallahi bu ngeen génnee laa yaxrujuuna duñu génn mukk maahum ànd ak yéen, dégg nga, wala in ànd ak ñoom, wala in qutilu bu ñu xeexee laa yansurunahum duñu leen dimbale. La in nasaruhum bu ñu leen dimbalee ndimbal la mooy leen la wallunna danañu wane ala adbaara gannaawee ngir daw. Daw la ñuy def de, summa laa yunsaruna te topp defu dimbale leen de. La antum yéen ashaddu rahbatan yéen a gën a tar ak tapet, yéen a gën a tar ak ragal fii sudurihim ca seen xol ya, xoli naafiq min Allah ci Yàlla de. Zalika loolu bi annahum mooy sabab si naka ñoom qawmun aw nit la ñoo xam laa yafqahuuna ñu dégg dëgg mukk. Laa yuqaatiluunakum duñ xeex ak yéen mukk yahud jamian ngeen da way booloo illa fi quran loolu ngeen nekk ci dëkk muhassanatan bara muhassanatin bara bu ñoŋal aw min waraayi judur wala ngeen nekk ca gannaaw miir ya de, dégg nga, ba'suhum seen hay ba'suhum seenu xeex baynahum seen diggante shadidun lu tar la lu métti la de. Taxsabuhum da nga joortu leen jamian ñuy way xo booloo wa qulubuhum te seen xol shatta, dégg nga, way tàqalikoo la de. Da ngaa foog ne ñoom seen xol yi dafa bennoo, mukk laa di seen xol bennoo wut de, ñooy dégg nga ñoom day way tàqalikoo lañ de. Zalika loolu bi annahum mooy sabab si naka ñoom qawmun aw nit lañ xam ne laa yaqiluuna amuñ xel, ñoom amuñ xel de. Kamathali lazina comme misaalam ñaaña min qablihim nekkoon nañ seen ak njëkk qariban di aji jege mooy keroog bisu Badar de, dégg nga, Yàlla naan leen zaaqu mos leen wa baala amrihim, dégg nga, musibaaw seen mbir de, mbugalam seen mbir de, wala te ñeel na leen azabun mbugal alimun bu daa ji dégg nga métti de. Kamathali cheytaani comme misaalam cheytaane boo xam ne dégg nga cheytaane ba ma nga tuddoon Labyad, moom la cheytaane boobu tuddoon. Cheytaane bi ñuy wax kamathali cheytaane Labyad la tuddoon, dégg nga, njaboot ak Iblis la. Cheytaane ba lan la def? Is qaala jàngatal ba waxee cheytaane ba lil insaani ñeel nit ka ukfur weddal weddil falamma kafara ba mu weddee qaala mu ne ko inni naka man bari'un aji dañ laa min ka ci yow inni man axaaf ragal naa Allah Yàlla rabbal alamin muy borom bindee fii, dégg nga. Loolu lu ko waraloon benn buur, dégg nga, dafa am benn doomam joo xam ne dafa rafet rafet rafet, dégg nga day, waaw. Waaye nag dégg nga doom ji dafa am feebaru jinne dafay daan. Mu daal di dégg ab labbe, labbe boo xam ne yoo xam ne mën naa faj. Seytaane moo ñëw wax ko ko de. Seytaane soosu ñuy wax Labyad moo ñëw ne ko man daal dégg naa fajkat boo xam ne wallahi mën naa faj sa doom ji de. Waaw, dégg nga day, buur bi daal di jël doom ji daal di ko yóbbu ca labbe ba de. Ndekete ndaw si moom bu ko jinne yi di kalaan bu daanoo rek dafay xawi yërëm yi, yére yëpp lay génnee ci yaramam bi de. Bi ndaw si daanoo, dégg nga, ci kanam labbe bi, seytaane boobu ñuy wax Labyad ne ko hay xool xale bi ni mu rafet, dégg nga, daal di ko jañ pour mu ànd ak xale bi sëy xale bi rek. Labbe bi daal di sëy xale bi de. Bi mu sëy xale bi rek xale bi daal di hëmb. Waaw, bi mu hëmbee seytaane ñëw ne ko laa ilaaha, yow kilifa gu dol ni yow, labbe jàngalekat bu mag bu mel ni yow, waa dëkk bi ni la fonke, nga ëmbal xale bu jigéen bii, xam nga nooy defam? Rey ko, rey ko. Soo ko reyut Ba ëmbam bi màgg fii ba nit ñi gis ko, da nga am gàcce goo xam ne doo xam foo koy waxee. Rek mu daal di dégg li ko seytaane wax rek, mu daal di ko rey. Bi mu ko reyee, dégg nga, Labiyat mi nga xam ne moom mooy seytaane bi daal di daw dem ca buur ba, ne ko sa doom ja nga joxoon laabe bi pour mu faj ko, demal nga laaj ko anam. Buur bi daal di ñëw ci laabe bi, ne ko sama doom ji ma la joxoon pour nga faj ko, anamu? Mu ne ko jinne yim daan daanu, jinne yi ñoo ko rey, jinne yee ko rey de. Bi mu ko ne jinne yee ko rey, seytaane bii di Labiyat ne buur bi ne ko laabe bi dafay fen, jinne yi reyu ko. Waaw, daf ko ëmbal de. Nañ di dox di dem ko ñu ñëw ñu toog, ñu dox fi ci ginnaaw. Dégg nga, waxu dëgg de. Waaw, dégg nga, benn jinne reyu ko, daf koo ëmbal, daal di ko rey, suul ko de. Buur bi ne ah, dem leen fam ko suul, mu wan leen ko. Ñi daal di ko laaj fu mu ko suul, mu wan leen ko. Ñu sulli ko, dañ ko sullee, daal di ko seet. Biñ ko seetee gis na waaw, dëgg la de, dafa ëmb de. Buur bi daal di jàpp labbe bi. Bi mu ko jàppee, waaw, daal di ko indi, yeew ko ci ak tàndarma de, daal di ko salab, yeew ko. Bi mu ko yeewee, dégg nga, bugg ko rey. Seytaane bi ñëw ci labbe bi ne ko ah, doy na waar de, ñu ngi la xeew nii bëgg laa rey, xam naa ne daal dara mënut laa génnee ci xeew gi bëgg laa rey lu dul nga sujjootal ma man seytaan. Soo ma sujjootalee rek danaa wax ak buur pour mu baal la de. Rek laa bëgg daal di sujjootal ki nga xam ne moom mooy seytaane de. Bi mu ko sujjootalee, waaw, seytaane daal di ree, ne ko inni naka man bari'un aji dañ laa min ka ci yow, uma ak yow affaire de. Inni man axaafullah rabbal alamin, damaa ragal Yàlla mi borom mbindeef yi de. Ah, man damaa ragal Yàlla mi borom mbindeef yi. Fa kaana daal di nekk aqibatahuma seen ak mujj, annahuma naka ñoom ñaar ñooñu fi naari ca safara la ñuy mujj, xaalidayn di way béel fiihaa ca safara. Wa zalika loolu jazaau zalimina mooy pay ak way tooñ ya de. Loolu mooy pay ak tooñkat ya de. Labbe boobu mu daan wax, moom nga dégg ñu naan Barsis, moo tuddoon Barsis. Loolu la labbe ba tuddoon Barsis moomu. Moom nga déggoon ba Serigne Moussa Ka mu Serigne Touba bi muy way Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, nga dégg ko mu naan: yaa ahla Tijaani, daw leen toppi Barhama, mbaa léegi ngeen mel ni Barsiisan, Barsiisan wa Balaama, Barsiisan wa Balaama. Waaw, Barsis moomu moo doon labbe boobu nga xam ne moom la seytaane doon wax ak noonu de. Balaam moom mooy Balaam ibnu Baawura, dégg nga? Moo tax buur ne kamathali seytaane, mi ngi mel ni seytaane ba, is qaala jàngatal ba waxee li insaani ñeel nit ko fur weddil maa kafara, bu mu weddee, qaala mu ne ko inni naka man bari'un aji dañ laa min ko ci yow, nii man axaaf ragal naa Allah Yàlla rabbal alamina mi borom bi ndéefi. Fa kaana daal nekk aqibatuhuma seen ak mujj annahuma naka ñoom ñaar fi naari ca safara xaalidayni di way béel fiihaa ci safara. Wa zaalika loolu jazaau zalimin mooy pay ak, dégg nga, way tooñ ya de. Bàyyi mu ne ñeenti xaaj lañu: koo xam ne dafa texe di sol col gu texe, ak koo xam ne dafa texe di sol col gu texe hadi, ak koo xam ne dafa texe hadi di sol col ka gu texe, ak koo xam ne dafa texe hadi di sol col ka gu texe hadi. Dégg nga, loolu la nit ñi demee de. Ki texe di sol col ka gu texe mooy lu mel ni yonantu yi ak ñi leen topp ci suadaa yi de. Waaw, parce que ñoom seeni yére, yére yi ku texe la. Waaye nag ki nga xam ne moom dafa texe hadi ba pare di sol yére texe mooy ku mel ni Iblis, ku mel ni Barsisa mii ñu doon wax, ak ku mel ni Balaam ibnu Baawura. Ñoom ñii ñëpp ay jaamkati Yàlla la ñu woon de. Waaw, waaye xoolal ñu mujj sol mbubam texaat. Moo tax Alaaji Ibrahima Ñas radiyallahu anhu bi muy ñaan Yàlla daf ko ne ko: asaluhu an yudima lil xifza mada umri falam artad rida zawi rida. Dégg nga, rida zawi rada.
Maa ngi ñaan Yàlla mu wattu ma, musal ma ci ma sàngoo mbalaanam, dégg nga, aji xalak. Malaan moo xam ne képp ku ko sàngoo rek, li muy wane, mbub moo xam ne képp ku ko sol rek, waaw, li muy wane mooy ne yow da ngaa texaadi de. Mohamed bi tey ko ba mu ne mu ñëw toog. Dégg nga, bàyyi mu ñëw toog. Looy def bu ñuy tafsir, kaay toog déglu. Yow da ngay jàng. Buur ne: yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa yi gëm Yàlla, ittaqullaa, na ngeen ragal Yàlla. Tanzur, na xool, nafsun, bakkan, maa qaddamat, la jiital na ko, li xadin, ngir ëllëg de. Bakkan bu ne daal na xool la muy jiital ëllëg de. Yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaa wal tanzur nafsun maa qaddamat li xadin. Wattaqullaa, na ngeen ragal Yàlla, inna Allaha, naka Yàlla, dégg nga day, xabirun, aji dañ la mu kumpa, bi maa taamaluuna, ci la da ngeen ko def de. Yàlla aji dañ la mu kumpa ci lépp loo xam ne waa ji dana ko def de. Wala takunu, bu leen nekk, kalladina, comme ñaaña, nasullah, ñoom de banañ topp Yàlla, fàtte nañ topp Yàlla ba sax lañ ko def. Fa ansaahum, daal di leen fàtteloo, anfusahum, seen bopp Yàlla. Ulaayika, ñooñu le gaa yi, hum, ñoom, alfasiquuna, ñoom da way génn topp de. Laa yastawi, du yemu, asxaabu naari waa safara, wa asxaabul jannati waa aljanna, asxaabul jannati waa aljanna, hum, ñoom, alfaizuna, ñoom da way taxe de. Law anzalna, law anzalna, bu ñu wàcce woon, hada alquran, jile alquran, ala jabalin, ci kaw ab doj de. Dégg nga, lii yonent bi wax na, sallallahu alayhi wa sallam, ne na képp ku jàng laaya ji ba ca saar wa jeex, fekk bi nga koy jàng yaa ngi jël sa loxo teg ko ci sa kaw bopp, bépp jàngoro bu nekkoon ci yow dana génn. Yonentoo ko wax, sallallahu alayhi wa sallam de. Dégg nga, te dana ko leeral ci mayu ma ñëw. Mu ne la ra'aytahu, da nga ko gis, xaashi'an, mu daa ji torox, mutasaddi'an, dégg nga, di aji mokk de, min xashyatillaahi. Wa tilka, loolu, al amsaalu, mooy, dégg nga ko, riba sadd nañ ko, li naas, ñeel, mooy aji sell ji, assalameeku, waaw, al muminu, mooy aji, dégg nga ko, dëggal, aji hóoluloo ab yonantum, dégg nga, ci mujiza yi nga xam ne bindal na ko de. Al muhayminu, mooy aji setantal ji, al azizu, mooy aji not ci nguuram, al jabbaaru, moo de aji mbëru ji de, al mutakabbiru, moo de aji rëy rëylu ji de, subhaana, moo de aji rëy ji de, subhaanallahi, sell na Yàlla mu Yàlla, maa yushrikuuna, ca la ngeen koy bokkaale, aji set la ca la ngeen koy bokkaale de. Huwa, moom, Allah, moo Yàlla, alxaaliqu, aji bindi, albaari'u, dégg nga ko, aji defar ji li nga xam ne moo ñàkkoon de, almusawiru, mooy, dégg nga ko, ku ñu melal ki de, lahu, ñeel na ko, al asmaul husna, tur yu rafet de, te mooy 99 tur ak juróom-ñeent, comme ni ko hadis ba indee de. Yusabbihu, dana sabbal, lahu, ñeel ko, maa fi samawaati, lépp lu nekk na mu ci asmaani juróom-ñaar, wal ardi, ak suufi juróom-ñaar. Huwa, moom Yàlla, al azizu, moo de aji not ci nguuram, al hakimu, moo de aji xereñ de. Yonent sallallahu alayhi wa sallam mu ne, képp kuy jàng laaya ji te bala nga ko jàng da ngay wax ne: "A'uuzu billahi samiil alim min asheytaani rajim", daal di jàng law anzalna ba saar wa jeex. Yàlla dana la booleeg 70,000 malaaka ñu di la ñaanal bëccëg bi yëpp ba ngoon. Dégg nga, bu fekkee ne tam guddi gi jot na, malaaka yooyu noonu lañ lay toppee di la ñaanal de. Benn waay bu ñuy wax Ibnu Jazi nee na, dama jàng Alquran ci sama ustaaz bu baax bu ñuy wax Abi Abdullahi Ibnu Kumar, ca wéeruwaay ba nga xam ne Ibnu Mas'ud la de. Dégg nga, mu ne kooku ne ko, jàng naa ko ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi ma egsee ba ci law anzalna, yonentu bi ne ma: "Jëlal sa bopp bi nga teg ko sa loxo, jëlal sa loxo bi nga teg ko sa bopp bi bopp." Mu ne ko: "Yonentu, lu tax may def loolu?" "Fadaaka abi wa ummi, joxe naa la sama ndey ak sama baay. Waaw, lu tax may jël sama loxo bi di ko teg sama bopp bi?" Yonentu ne ko: "Ah, man de aaya bi Jibril moo ma ko indil. Bi ma Jibril indilee Alquran, bi mu jàngee ba ci laaya ji, daf ne ma: sang bi, jëlal sa loxo bi nga teg ko sa bopp bi, yaa Muhammad. Jibril la ma waxoon loolu." Ma ne Jibril ne ko: "Lu tax may jël sama loxo bi di ko teg sama bopp bi?" Dégg nga, mu ne Jibril ne ko, bi ma Yàlla di jox laaya ji Alquran, bi mu jàngee ba ci laaya ji, daf ne ma: "Jibril, Ma ne ma wuyu ko. Mu ne ma waxal malaaka yépp ne leen ñu jël seen loxo yi teg ko seen bopp yi de. Mu ne bi ma Yàlla waxee loolu, man Jibril, ma ne ko: Yàlla, lu tax? Mu ne: li annahu shifaun min kulli daa'in illa sa. Mu ne waaw, parce que laaya ji di law anzalna hadha alquran mën naa faj bépp feebar bu du dee. Feebaru dee rek la mënta faj, waaye feebar boo ko indil, waaw, mën na koo faj de. Dégg nga, loolu mooy saar woowu di Hashri de, Suratul Mumtahinati, saaru nattu. Dégg nga, 13 aaya la de. Bismillahi, sof na ma samay wax. Bismillahi, sof na ma samay wax ci turu buur arrahmaani, buur ba daa ji xéewal mi ndaa, xéewal mi ndaa foo ne àddina yëpp, arrahimi, buur ba daa ji yërëm jullit daal ci àllaaxira. Dégg nga, yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa yi gëm Yàlla, laa tattaxidu, bu leen jàpp, aduwwi, sama noon, wa aduwwakum, ak seen noon, awliya, ñuy ay xarit, tulquuna, yoo xam ne da ngeen dajee, ilayhim, ci ñoom, bil mawaddati, ci cofeel de. Laay ji mi ngi wàcc, dégg nga, ci Xaatib Ibnu Abi Baltaata. Dégg nga, bi yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam jugee Hudaybiya, gannaaw bay'at Ridwaan, daal di def ak saalax, def musaalaxa ak waa Quraysh de. Dégg nga, fekk booba am na ci wetam arab yu ñuy wax Xuzaata, Bani Xuzaata. Ñoom ñëpp ñu ñëw ànd ak yonentu sallallahu alayhi wa sallam, ne bu fekkee Quraysh dafa war a xeex yonentu, ñoom dañuy dimbale yonentu. Léegi Banu Bakr, dégg nga, Ibnu Waayil, ñoom ñëpp ñu dem ànd ak Quraysh de. Ñoom it ñu daal di kóllëre wante ak yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom ñu daal di kóllëre ak yonentu, ne ko su fekkee ñoom Xuzaat ne su fekkee Banu Bakar Ibnu Waayil dañoo taxaw ci dimbale waa Quraysh, dégg nga, pour xeex la, ñun dañ la dimbale de. Léegi nag biñ toogee ba lu mat 8 weer, dégg nga, ab songukat songu Bani Xuzaat, ñi nga xam ne dañoo bokk, dañoo ne woon yonentu la ñuy dimbale de. Waaw, daal di xeex ak ñoom de. Ñu daal di yónnee ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi ñu yónnee ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam li nga xam ne moom mooy ndimbal de, yonentu sallallahu alayhi wa sallam génn ne daf leen di dimbale. Ñu ne: "Haa, Muhammad dag leen di dimbale?" Mu ne: "Wallaahi, danaa leen dimbale. Bu fekkoon ne man kese, walaw kuntu wahdi, fa walladi nafsi bi yadihi la uxrijanna wala wahdi, dégg nga, li nasratikum." Dégg nga, su fekkoon ne man dong maay génn sax pour dimbale leen, danaa génn te danaa leen dimbale, te xam naa ne Yàlla dana leen dimbale de. Bi yonent sallallahu alayhi wa sallam génnee pour dem dimbale ki nga xam ne mooy Bani Xuzaata, Quraysh daal di génn pour dem dimbale ji Banu Bakar de. Waaw, léegi nag xeex bëgg nekk ci diggante yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, Quraysh. Dégg nga, yonentu sallallahu alayhi wa sallam daal di préparé takk xare pour jëm Màkka. Dégg nga, daal di jëm Màkka de. Fekk nag yonentu sallallahu alayhi wa sallam mbooloom lu mu doon organisé daf ko doon nëbbu. Yonentu daf daan wax mu ne: "Man katama sirrahu malaka amrahu." Dégg nga, képp kuy nëbbu sa mbir rek, da ngay moom sa mbir de. Dégg nga, day laajte ndànk-ndànk nu muy xaw ak yu mel noonu. Fatxu Makka rek la yonentu nëbbuwut, waaye yeneen yëpp buy organise, buy organisé, dafay nëbbu. Aboubacar dégg ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam dafa préparé pour xeex ak Quraysh. Aboubacar ñëw, bi mu ñëwee fekkut fi yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Mu daal di laaj Aïcha ne ko: "Sang bi lu muy def?" Dafa bëgg a xeex, dem xeex yi ñi nga xam ne ñooy Quraysh. Waaw, mu ne Aïchatu ne ko: "Toogal nga xaar ko. Soo ko xaaree ba mu ñëw, mu wax la de." Déglul foofu, jigéen bi nga xam ne mi ngi déglu, na déglu Aïcha foofu, xel mi jëfandikoo, ndax sa borom kër mi ngi jéem loo xam ne secret la, yow xamoo lu xew. Ay gars yi jógee fële ñëw laaj la rek, Nga taril leen li sa borom kër bëgg yëpp, nga taril leen ko, ñu daal di xam pexeem. Xoolal, Babacar mooy bàyyi Aïchatu, waaye bi Babacar ñëwee laaj Aïchatu ne ko sang bi lum préparé, Aïchatu daf ko ne déedéet, du ma ko wax de, toogal xaar ko, bu ñëwee moom bu la ko waxalee boppam baax na de. Bi sang bi ñëwee sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga, Babacar laaj ko, mu ne ko waaw. Babacar daal di waaj, dégg nga, waa Makka biñ déggee ne Muhammad mi ngi fa war a dem, ñu daal di yebal Aba Sufyaan pour mu ñëwal yonent sallallahu alayhi wa sallam. Pour lan? Xeesal leetarab sulh bi nga xam ne doxoon na seen diggante ñoom ñaar, ne Muhammad bu mu xeex Quraysh, Quraysh bu mu xeex Muhammad. Lii yëpp, dégg nga, ndax dafa bëgg a soppi yi nga xam ne moom mooy charte ya. Bi Abi Sufyaan ñëwee, gisul yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ak Babacar. Babacar ne ko man sama yoon nekkul ci seen diggante ak yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonentu ngeen waxa nag, ñun ci ndigalal yonentu bi rek lañ nekk de. Débat bii, topic bii, du ma ci wax de. Mu ñëwal Omar. Omar ne ko jugal fii, man du ma wax ak yow ci loolu. Dégg nga, loolu seen diggante ak yonentu la sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, mu nekk ci di dem ak a ñëw, di nekk di dem ak a ñëw. Bi mu ñëwee ci Omar, Omar moom daanaka daf koo saaga. Dégg nga, moom it mu daal di ñaanal Omar ne ko jazakallahu sharran ya Omar, yal na Yàlla fay la xay yow Omar. Daal di jógee fa dem ci Ali. Ba mu demee ci Ali ne ko Ali, jugal ci lii, Muhammad mu ne dafay ñëw pour xeex si, te ñu ngi doon li nga xam ne moom mooy nangu too. Dégg nga, waxal Muhammad mu respecté lii waay. Ali ne ko fii amul fi koo xam ne dafa war a digal yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam pour mu def ko. Kenn du ko digal, ñun ñu fi ne ñun ñooy topp ndigalam de. Waaw, waaye ñun kenn du ko digal de. Mu ne waaw, xaaral ma dem ci Hasan ak Huseynu, ñoom ñooy sangu giir gii, te ñoom ñaar de xëy na ñoom bu ñu waxee sang bi dana di nga xam ni muy def de. Ñu ñëw wax ak ñoom, ñu ne ñoom xale lañ, seen yoon nekku ci. Mu daal di dugg néeg doomam nga xam ne mooy Ummu Habibata. Ummu Habiba soxna si yonentu bi la sallallahu alayhi wa sallam, waaye doomi Abi Sufyaan la. Waaw, bi mu duggee rek bëgg a toog ci lal bi rek, Ummu Habiba ne ko lalab yonentu ngay toog? Doomam la de, waaye dafay sëy ak yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Bi bàyyi ji ñëwee bëgg a toog ci lal bi rek, mu ne ko lalab yonentu, acca ba nga toog ci lal bi, génnal néeg bi sax laa wax. Daal di dàq baayam ca biti ngir na lan? Waaw, moom bàyyi ji ab yéefar la de ba tey de. Dégg nga, mu ne kon daal léegi li may def mooy ndiga man mënumaa egg ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, damay xaar ba mbooloo mi taxaw. Bu mbooloo mi taxawee rek ma ñëw yuuxu ca kaw, daal di wax li ma bëgg a wax yépp. Dégg nga, déedéet, loolu sax dafa dellu si Seydina Ali. Ci Seydina Ali la dellu si. Bi mu dellu si Seydina Ali, Seydina Ali ne ko man de gisaluma la benn yoon fooy xaw daal, gisuma ko lu dul da ngay xaar. Waaw, ba mbooloo mi taxaw. Bu mbooloo mi taxawee pour yonentu waaj rek nga yuuxu ci. Dégg nga, mu ngi nii nag, man jortu naa ne Muhammad mii de lépp lu mu wax du ci dellu ginnaaw de, lépp lu mu wax. Ba kii ko ne ko yaa Aba Layla, yaa Aba Layla la ka daan xooyee. Waaw, arab nag biñ la waxaan loolu rek mooy yow dof bi, yow dof bi, yow dof bi. Loolu rek la ko sang bi wax de, waxul ko dara. Moom Abi Sufyaan mu daal di dellu. Bi mu delloo ci jabaram Hind, Hind ne ko loo ñëwee, loo indi? Mu daal di nettali Hindi lu raw lu, dégg nga, li xew de. Mu daal di nettali Hindi li xew, ne ko man indiwuma dara. Waaw, mu ne ko gis nga ko de, sa Hindi ne ko, soxna si ne ko yow sa wax ji nga wax ak saxaaba yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam dara la jëriñu, dara la jëriñu de. Benn jigéen boo xam ne mawlaat la woon ci Banu Hashim, jigéen ju bon a bon, ñu koy wax Saarata.
Daal di ñëwal Quraysh, daal di ñëw Madina ci yonentu bi sallallahu, jógee Quraysh ñëw ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, bi mu ñëwee ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, yonentu ne ko: "Dangaa ñëw pour ñu xaar la wala?" Mu ne: "Déedéet." Mu ne ko: "Ndax dangaa ñëw pour gàddaay wala?" Mu ne: "Déedéet." Mu ne: "Dangaa ñëw pour dara?" Mu ne: "Waaw, xaajo moo ma yëkkati." Mu ne ko: "Xaajo lan mooy sa xaajo?" Mu ne ko: "Wallaahi, xiif mi ngi may rey ak rafle, xamuma dara, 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 mu ñëwoon ci yow, waaw, pour nga dimbale ma de." Yonentu ne ko: "Yow ku bon nga." Maanaam lim jublu ci ku bon nga mooy daf daan jaay boppam, waxambaane dañ daan dem ci moom di ko jox dara di seeg moom, dégg nga. Yonentu ne ko: "Ah, ayna shubaan alladina yaatuuna alayki wa yadfauna lakil maal? Ana ndaw yi daan ñëw ci yow di la jox alal ngay ànd ak ñoom? Ah, ana ñooña?" Mu ne ko: "Ñooña day rey nga leen keroog Badar, ñoom ñëpp dee nañ, yow yaa leen rey, léegi amatuma, waaw, kenn kuy ñëw ci man de." Yonentu sallallahu alayhi wa sallam ne: "Jox leen ko, jox leen ko." Gaa yi jox ko ay yére, jox ko lu mu dundee, jox ko, jox ko ba mu dégg nga ko doyal de. Mu bëggee ñibbi Makka. Bi mu bëggee ñibbi Makka, Xaatib bun Abi Baltaata miñ la waxoon ci tàmbali, Xaatib bun Abi Baltaata, waaw, ci saaba yonentu bi la bokkoon, ca waa Badar la bokkoon. Xaatib daal di bind benn leetar, dégg nga, pour rek yónnee ko waa Quraysh de, pour xamal waa Quraysh ne leen: "Maa ngi leen di xamal ne Muhammad mi ngi dox ànd ak xare boo xam ne comme guddi la, xare bu toll ni guddi." Ah, xare boobu de rëy na ko, xare boo xam ne xare bu toll ni guddi la de, wala boo xare bu toll ni waamee. Ne leen: "Maa ngi leen di gëñal ci Yàlla ne Muhammad kese bu xeexoon ak yéen dana leen daan, waxuma la ak nag mu ànd ak xare boo xam ne comme guddi la de." Mu daal di jox soxna si leetar bi, jox ko 10 dërëm, 10 danaaniir la ko jox, 10 dinaar la ko jox pour mu yóbbul ko leetar bi ca waa Quraysh de. Ba soxna si di dox, di dox ba egg fu ñuy wax Rawdatu Xaax, dégg nga. Bi mu eggee Rawdatu Xaax, dégg nga, Jibril daal di ñëwal yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ñëwalee yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko: "Soxna soosu ñuy wax Saarata te mu ñëwoon fii ci yéen, dégg nga, Xaatib bun Abi Baltaata jox na ko leetar pour mu yóbbul ko waa Quraysh, pour mu wax waa Quraysh ci li nga xam ne, waaw, loolu ngeen nekk de, li ngeen di waajal de." Rek yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, waaw, daal di xoo ki nga xam ne mooy Ali ibnu Abi Talib, daal di oo Miqdaad bunul Aws, ne leen: "Daw leen ngeen dawal ma soxna si, su ngeen ko dabee ma nga ca Rawdatu Xaax, ngeen nangu leetar biñ ko jox de." Ali ak Miqdaad daal di daw. Ñoom ñëpp biñ dawee, biñ egsee soxna si, laaj ko ne ko: "Ana leetar bi? Leetar biñ la jox, ana mu? Ana leetar bi?" Soxna si ne: "Man joxuñ ma leetar de." Ñu daal di ko fuyee, dégg nga, daal di ko fuyee, seet ko, gisuñ leetar bi. Biñ gisee leetar bi rek, Ali daal di ne boset jaasim, ne ko: "Gëñal naa la ci Yàlla ni yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam du wax lu du dëgg mukk. Bu ne leetar baa ngi ci yow, leetar baa ngi ci yow, boo ko génnewut léegi ma dagg sa dox, rey la léegi laay def." Mu ne: "Waaw, wan leen ma ginnaaw, wan leen ma ginnaaw, ma génnee ko." Gars yi won ko ginnaaw rek, nde ko mi ngi ko léttoon ci léttam. Mu daal di firi léttam yi rek, waaw, daal di génnee leetar bi, daal di leen ko jox de. Ñi daal di indi leetar bi ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Biñ jàngee leetar bi, ñu gis ne dañ ne: "Min Xaatib ibnu Abi Baltaata ila qawmi Quraysh, inna Muhammadan saara ilaykum bi jeyshin kallayli aw kasayli, wallahi law qaatalakum wahdahu la nasarahu llahu, fa kayfa bihi wa maahu hada aljeyshi al-aramram." Lii moo doon leetar. Dégg nga, leetar bi lu mu firi dafa ne mi ngi jógee ci Haatib doomi Abi Baltaata jëm ci nitu Quraysh, ne maa ngi leen di yëgal ne Muhammad a ngi dox jëm ci yéen ci armée boo xam ne mi ngi toll comme guddi wala comme waamee. Waaw, maa ngi leen di gëñal ci Yàlla ne bu xeexoon ak yéen kese dana leen gañe, waxuma la ak bi ma àndee armée bu mag bii de. Yonentu ne: "Xaatib moo bind lii, oo leen ma Xaatib gaaw, oo leen Xaatib." Dégg nga, ñu oo Xaatib. Waaw, bi mu ñëwee, yonentu ne ko: "Yaa Xaatib, man kataba hadal kitaab? Ku bind leetar bi?"
Xaatim ne ko wallahi man la de wa rasul ya rasulallah, waaye taxawal, bul gaaw, bu leen gaaw, def leen ndànk, may leen ma ma leeralal leen, may leen ma ma leeralal leen, ya rasulallah, bàyyi ma ma leeral. Maa ngi gën ci Yàlla ne bind ma ko ngir murtat gannaaw bu ma gëmee Yàlla, bindu ma ko ngir uutal ak dara suma diine, bindu ma ko, dégg nga, ngir ne dama sopp ak yéeféeri yaa, bindu ma ko ngir ne dama bëgg a yàq sa mbir, bindu ma ko. Man daal góor laa goo xam ne, waaw, damaa xam ne dama am ay bokk ca Quraysh, dégg nga, am naa fa it xalal, am naa fa it ay ñoñ, dégg nga, te ñoom ñëpp ay kilifa lañ de. Léegi nag ma bëggoon leen a bind leetar bi. Waaw, xam naa ne leetar bi su ma ko bindee ñoom mënut leen a jëriñ, yow leetar bi mënut laa lor, loolu moom leer na ma, mënut leen a jëriñ, yow mënut laa lor. Waaye li ma ci bëggoon rek mooy sama xalal ji nekk foofa ñu xaaral ma ko ba dara bum ci yàqu de, alal ji dara bum ci yàqu de. Bi mu waxee loolu rek Omar daal dina bëret, daal di bocc jaasim ne yonantu bàyyi ma ma rey kii waay, bàyyi ma ma dagg doxam gi, waaw, bàyyi ma ma dagg doxam gi waay, kii nafiq la. Muy wax naan yonantu ne ko déedéet Omar toogal, kanaa da ngaa fàtte ne kii ci waa Badar la bokk, ah, te ahla badrin i'malu ma tashaa'uuna faqad ghafartu lakum, da ngeen a fàtte loolu. Yàlla waxoon ne xëy yéen waa Badar def leen lu leen neex, Yàlla jégal na leen de. Waaw rek Omar daal di jooy, daal di jooy, daal di jooy, ronqañ ya daal di dàqee moom Seydina Omar, dégg nga, radiyallahu anhu de. Yàlla daal di wàccee laaya ji ne yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa yi gëm Yàlla, laa tattaxidu, bu leen jàpp, aduwi sama noonu, wa aduwwakum ak seen noonu, mooy xéefari Makka, awliyaa yi ñuy xarit, tulquuna yoo xam ne da ngeen ni, dégg nga, dajeeg ñoom ilayhim, dajaleeg ñoom ilayhim ci ñoom bil mawaddati, ci ay cofeel yu nekk seeni diggante. Waqad kafaru, te weddi nañ, bi ma jaakum, ci la dikkaloon na leen ko, minal haqqi, ci diine islam ak alquran. Yuxrijuuna, danañu génne ar rasula, yonentu bi, wa iyaakum, ak yéen ñu génne leen Makka ba ngeen xam ne yéen dañ leen a génne Makka, ah, an tu'minu, ngeen gëm, billahi ci Yàlla, rabbakum mi seen borom, in kuntum, ndem nekk ngeen, xarajtum, di génn, jihaadan, ngir jihaati de, fi sabili, ci sama yoon man Yàlla, wabtigaa mardaati, ak sàkku sama ngërmaande de. Tusirruuna, dégg nga, ngeen yelu ilayhim ci ñoom, dégg nga ko, di yotlante, bil mawaddati, ci ak cofeel. Waana taban Yàlla alamu maa daa ji gën a xam bi ma axfaytum, ca la ngeen ko nëbb, wa ma a'lantum, ak lépp loo xam ne ngeen ko feeñal de. Wa man yafalu, ku def na ko ci, ku def na ko, minkum, ci yéen, di feeñal xibaar yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku de faqad dalla, réer na, sawa sabili, yoon wu jub wa de, kooku de réeree na yoon wu jub wa de. In yasqafuukum, buñ leen gañee, dégg nga, yakunu, danañ nekk, lakum ñee leen, aadaan, di ay noon. Wa yabsutu, te dana mu tàllal, ilaykum, jëm ci ay doom, seeni loxo waat seeni toog ak seeni làmmañ, bi suuy, ci wax ju ñaaw, danañ leen ŋàññi de. Wa waddu, te danañu ngéeju, law takfuruna, leen taw ngeen weddi de, lan fa tanfaakum, jëriñ ci leen, arxaamukum, seeni bokk, wala awlaadukum, du caageen seeni doom de, jëriñu leen dara yawmal qiyaamati, bisu penc. Yow dégg nga, yafsilu, dana mu tàqale, baynakum, seen diggante moom Yàlla. Wallahu Yàlla xabirun basirun, aji dañ la mu kumpa bi ma taamaluuna, ca la da ngeen ko def de. Yàlla aji dañ la mu kumpa ci lépp loo xam ne da ngeen ko def de. Moo tax nga dégg nu yoon daan wax ne ni'mal maalu saalih bi, dégg nga, bi yadi rajuli saalih. Ay waay, xalal de ak a baax ci loxol waa ju baax. Àdduna si jàkkaay wàllu Yàlla yi la, waaye business kaay la, dégg nga, business kaay la pour tam wàllu Yàlla yi de. Bu ñu amee profit, buñ gañee aljanna mooy seen profit de. Ñu jàpp ko muy jàkka. Àdduna si da nga koy jàpp muy jàkka, ngay julli ba keroog nga yeggee sa ngërmandeel boromam, sa ngërmandeel borom subhanahu wa taala. Buur ne qad kaanat, nekk na, lakum ñeel leen, uswatun royukaay, hasanatun bu rafet, fi Ibrahima, ci yonentu Yàlla Ibrahima, ndem roy ngeen ko. Walladina ak ñaaña maahu ànd nañu moom, is qaalu ba ñu waxee li qawmihim ñeel seenu nit ne inna naka ñun buraa way dañ lañ minkum ci yéen, wa mimma taabuduna ak la da ngeen ko jaamu, min dunillahi walis Yàlla, kafarna ñun de sikk nañ, weddi nañ, bikum ci yéen, wa badaata dox na, baynanaa sunu diggante, wa baynakum ak seen diggante, al adaawatu nooneel, wal baxdaaw ak mbañte mbañeel, abadan ba faw du dellu gannaaw de, hatta tuuminu bata ngeen, hatta tuuminu bata ngeen gëmee billahi ci Yàlla daw moom daal, illa qawla Ibrahima, lu dul wax Ibrahima li abi ñeel baayam ne ko la astaghfiranna Xal sena ala jéggalul laka ñeel Yàlla. Waaye nag wa ma amliku, amuma, laka ñeel la, minallaahi ci Yàlla, min shay'in ci dara. Mën a lu ma fa dara Yàlla de, dara fa Yàlla de. Jéggalul la rek laa man. Kon nag rabbana, ne yow borom sunu, tawakkal naa, sunu wakkirlu, alayka ci yow, wa anab naa, te danañu dellu, ilayka ci yow, wal masiru, delluwaay bi it, ilayka jëm na ci yow de. Lii wax yonent Yàlla Ibrahima la, moo ko doon wax de. Waaw. Rabbana, hey yow borom sunu, laa tajalna, bu ñu def, fitnatan, ñuy fitna, lillazina ñeel ñaaña, kafaru, wedd nañ de, wax fit jéggale la naa ñeel. Rabbana, hey yow borom sunu, innaka naka yow, anta yow al-aziz, yaa daa aji not ci nguur, alhakim, yaa daa aji xarañ ci mboolem sa jëf-jëf de. Laqad kaana, nekk na, lakum ñeel leen yéen xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fiihim ci ñoom, dégg nga, uswatun, royukaay, xasanatun, bu rafet, liman ñeel ka xam ne kaan nekk na yarju di yaakaar Allah Yàlla wal yawmal axir, ak bis bu mujj ba de, mooy bisab péncu, péncum Yàlla ma. Wa man yatawalla, képp ku dëdd na mu, fa inna Allah nag Yàlla moom alganiyu, moo da aji doylu walis mbindee fa mi de, alhamidu, moo da aji santu walis ku ko topp de. Asa xaw na Allah Yàlla ani jaala di def baynakum seen diggante wa bayna alladina ak diggante ñaaña aadaytum jagati nañ minhum ci ñoom, aadaytum, dégg nga ko, baaxoo nañ minhum ci ñoom mawaddatan, dégg nga, cofeel de. Dégg nga, ñi nga xam ne dañoo baaxoo ci ñoom cofeel, xéefar yi ay maratib lañ. Dafa am xéefar boo xam ne dana gis yoonu dëgg, di ko topp, di ko topp ba jaaree sa sopp yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku fa lay jaaree sax pour gëm yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, kooku Yàlla digal nañu pour ñu jëflanteeg moom de. Bu nekkee xéefar boo xam ne moom yaakaaruñ ci moom benn xiw ëllëg, nañ wax rek la Ibrahima waxoon: inna buraa'u minkum wa mimma ta'buduuna min dunillah. Waaye bu fekkee yéefar la boo xam ne yaakaar nañ ci moom ne buñ ko jegee mën naa jaam, mën naa, dégg nga, mën naa dugg ci diine islam, kooku nañ ko jege de. Laay jooju ma nga wàcc ca ba yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam takkee soxna si nga xam ne mooy Ummu Habibata bintu Abi Sufyaan, nga xam ne doomu Abi Sufyaan la de. Dégg nga, ndax moom bala ko yonentoo takk, moom Ummu Habiba dafa gàddaayoon dem Habasha ànd ak jëkkëram. Dégg nga, jëkkëram woo ko pour mu fekk si ko ci ñàkk a nekk jullit gi nekkoon, mu bañ ne moom daal diine islam la tànn, diine islam la tànn de. Dégg nga, jëkkër ji daal di dee. Ba jëkkër ji dee, yonent bi ngoro ko, mu nangu. Najaasi moo ko ko takkal. Najaasi takk ko de, mu daal di ko jox can, can goo xam ne 4000 la woon ci dinaar. Concentré. 4000 ci ay dinaar, waaw, la ko joxoon de. Ba Abu Sufyaan déggee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa takk doomam Ummu Habibata, dégg nga, mu daal di commencé nag, bakkanam commencé nooy. Nooneel gim noonee woon yonentu Yàlla Muhammad commencé di wàññeeku. Muy commencé di jege yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko jege, di jege yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Nooneel gi di wàññeeku, di wàññeeku ba keroog Abi Sufyaan di dugg ci diine islam de. Moo tax Yàlla ne: asallahu an yaj'ala baynakum wa bayna alladina aadaytum minhum mawadda, wallahu Yàlla qadirun aji attan la mu ci lépp lu mën a doon. Dégg nga, gannaaw fathu Makka, sa fathu Makka nga xam ne booba yonentu bi seetlu na Abi Sufyaan ni muy xeeñtoo diine islam. Moo tax mu ne woon: man daxala daara Abi Sufyaan, dégg nga, képp ku dugg kër Abi Sufyaan rek na xam ne faqad najaa, mucc na de. Waaw. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga, noonu la fekk Abi Sufyaan nag ku bëgg gis leen ma, dégg nga, ku bëgg ngóora la de. Yonentu ne ku dugg kër Abi Sufyaan rek mucc nga de. Wallahu Yàlla gafurun jéggalaa kon la ñeel ay xejam, rahimun yërëmaa kon la, ku yërëm la de moom borom bi subhanahu wa taala. Laa yanhaakum, terewul leen allahu Yàlla an alladina ca ñaañ lam yuqaatilukum, xeexuñ leen fi diini ci diin, walam yuxrijukum, te génnewuñ leen min diyaarikum ci seeni kër, an tabarruhum, ngeen dañtalu leen, maanaam ngeen jegewante ak ñoom, dégg nga, wa tuqsitu, te ngeen maandu ilayhim ci ñoom de. Inna Allah naka Yàlla yuhibbu dana mu bëgg al muqsitina, way maandu ña de. Innama yanhaakum, naka terewul leen allah Yàlla an alladina ca ñaañ, te dégg nga, naka dana mu tere leen allah Yàlla an alladina ci ñaaña qaatalukum, xeex nañ leen fi diini ci diin, wa axrajukum, ñu génne leen min diyaarikum ci seeni kër, wa zaaharu, ñu feeñal ala ixraajikum ci seen ak génn, an tawallawhum, Dégg nga, ngeen pour ngeen, dégg nga, méngoo leen. Wa man yatawallahum, képp ku méngoo leen ñooña, fa ulaayka, ñooñu gaayum ñoom, addaalimuuna, ñooma da way tooñ. Kon bu leen kenn xaritoo. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaay gëm Yàlla, dégg nga, iza jaakum, waaw, bu leen dikkalee, almuminaatu, jullit ñu jigéen ña, muhajiratin, di way gàddaay gannaaw sulhul Hudaybiya, famtahinuhunna, na ngeen leen testa de, na ngeen leen, dégg nga, nattu de. Famtahinuhunna, famtahinuhunna, mu ne na ngeen leen nattu de. Allahu Yàlla aalam, moo gën a xam, bi imaanihim, ci seen ngëm. Fa in alimtumuhunna, bu ngeen xamee si ñoom, bu ngeen jortoo ne muminaatin, way gëm leen, fala tarji'uhunna, bu leen leen delloo, ilal kufaari, ca seen jëkkër yi nga xam ne yéefar lañ. Laa hunna, déet ñoom jigéen ñi, hillun, ñuy way dagan, lahum, ci ñoom xéefar ya, wala hum, déet ñoom xéefar ya, yaxilluuna, ñuy dagan, lahunna, ci ñoom jigéen ñi nga xam ne dañoo ñëw ci pour tuub de. Wa aatuhum, jox leen leen, maa anfaqu, la danañu dunde ko de. Wala junaaha, dégg nga ko, déet bàkkaar, aleykum, di war leen, an tankihuhunna, ngeen takk leen, denc leen yaay soxna, ida ataytumuhunna, ngeen leen joxee, ujurahunna, seeni can de. Wala tumsiku, bu leen jàpp, bi asamil kawaafiri, ca, dégg nga ko, buum ak xéefar ya nga xam ne moom lañ, dégg nga ko, moom la leen xéefar ya doon sëy ak ñoom. Déedéet, can googu demut de. Wasalu, nañ leen laaj, ma anfaqtum, leen di dundalee. Wala yasalu, ñoom it nañ laaj, ma anfaqu, lañ leen di dundalee de. Zalikum, loolu, hukmullahi, mooy àtte bi Yàlla, yaxkum, boo xam ne àtte na, baynakum, seen diggante. Wallahu Yàlla, hakimun alimun, aji xam la mu lépp lu ngeen di def, hakimun, aji xarañ la mu ci ni nga xam ne noonu lay defee de. Buur ne wa in faatakum, dem romb na leen, faat na leen, shay'un, dara, min azwajikum, dégg nga ko, ci seeni borom kër, ilal kuffaari, ca yéefar ya, fa aaqabtum, na ngeen leen mu jël, faatu, na ngeen jox, alladina ñaañ, zahabat, dem na, azwaajuhum, seeni soxna, dégg nga ko, azwaajuhum, seeni borom kër, ca njëgg ma de, misla ma anfaqu, kem ñi nga xam ne, dégg nga ko, dundal nañ leen ca baytu maal, comme ñi nga xam ne dañ leen doon dundal ci baytu maal de. Wattaqullaha, na nga ragal Yàlla, alladi, Yàlla mi nga xam ne, antum yéen, muminuuna, way gëm ngeen, bii ci moom de. Yaa ayyuhan nabi, laaya ji wàccam bala, dégg nga, jaayanteeg jigéen ñi nga xam ne dañoo ñëwoon pour jaayanteeg yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, ci armée ba nga xam ne 10,000 xeexkat ñoo ci nekkoon, wala 12,000, ñu jublu Makka. Ba yeggee ba ci xuru Waadi Fatimata, balaa Quraysh di xam ci génn yonentu sallallahu alayhi wa sallam, dañoo daje Abbas ibnu Abdul Muttalib muy gàddaay. Yonentu ne ko: "Ah Abbas, maa ngi lay ndokkeel, ndax yow yaa mujj a gàddaay ci saxaaba yi, comme man ni ma nekkee koo xam ne Yàlla man la mujj a yónni ci yonentu yi." Abbas daal di génn, daal di dajeeg Abi Sufyaan, dégg nga, daal di jël Abi Sufyaan indi ko ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Abi Sufyaan daal di tuub, dugg ci diine ji de. Waaw, waa Màkka ñu bari daal di jébbalu de. Jigéen ñi ñoom daal di dajaloo ñoom tam pour jaayante ak yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam sa jabalu Safa. Fa leen dajaloo de. Yonentu yéeg ca kaw jabal wa, ca kaw xeer wala yonentu yéeg. Omar nekk ci suuf. Bu yonentu di jaayanteeg ñoom, ku bëgg a jaayante rek, Omar ngay saafoanteeg, Omar ngay joxanteeg loxo. Am na ci beneen riwaaya, gaa yi dañ na déedéet, Omar saafoante wut ak ñoom de, yonentu moo jël benn morso bu gudd yor ko. Ku muy jaay, ku muy tuubal rek, buy jaayanteeg yow, da ngay jàpp ci morso boobu, jaayanteeg moom ca morso ba. Waaye li gën a wér daal mooy ne Omar moo doon, mooy wasaatatu bi nga xam ne moo doxoon ci diggante yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ak jigéen ñooñu nga xam ne ñoom ñooy jaayanteeg ñoom de. Yonentu moo ko digal loolu sallallahu alayhi wa sallam. Fekk nag yonentu, xam nga, dafa araamal koo xam ne dafay saafaanteeg ajnabiya, jigéen boo xam ne jàmbur la ci yow, jigéen boo xam ne jàmbur la ci yow de. Jigéen boo xam ne jàmbur la ci yow ngay saafaanteeg moom. Mawlana Cheikh Ibrahim mi nga xam ne dafa sàmmwanteeg sharia, sàmmwanteeg sharia.
Gis naa fan yële fenkat yooyu ñuy wax Hamid Sarr ak ñi ma àndat. Fenkat yooyu noonu ñu def benn photo, Baay mi ngi jox loxo benn jigéen. Gis naa ko, am na it ku ma ko wan. Du dëgg, fen la. Loolu xamut. Soo xoolee loxo jigéen gi fi mu xaw sax, da nga xam ne loxo boobu dañ ko créer pour tuumaal Cheikh Ibrahima Niass. Baay nee na: wasaana ilahi nafsiya dahra laa ura amilu ila ma laysa fi shari jaiza. Yàlla ma ñoŋalal sama bakkan bi, kenn du ma gis may def lu wàcc shariatu. Ndax Alaaji Ibrahima ni mu meloon jamono jooju ci jaam Yàlla yi, bu tarxiisoon wala tarfatal ayni la, danañ ko jam ca jamono jooju. Buñ demee ba tey jamono jii ñu ne àdduna bi yëpp dëgmal Alaaji Ibrahima radiyallahu anhu, ñoo xam ne ci seen benn ruq lañ ne, benn ruq fii ci Kër Massar wala nga ne Pikine, duhuñ dara. Bu ñu waxee ñu ne ay tiijaan lañ, te dara taxul leen a jóg. Dégg nga, Alaaji Ibrahima Niass rek moo leen déranger, képp nag moo leen déranger. Waaw, muy Hamid Sarr moomu ak ay taalibeem, bët bu set ñu ngi dugal ay saaga, di saaga Alaaji Ibrahima, di ko taqal ak a tilimal. Ñoom ñoo taq, ñoom ñoo tilim, waaye Alaaji Ibrahima du mus a taq, du mus a tilim. Nañ xam loolu. Photo yooyu ñuy créé pour rek yàq si deri Mawlana Cheikh Ibrahima, bàyyi deram jot na ba pare, kenn mënu ko yàq de. Waaye liñ ci xamee rek mooy naafiq yi daan yàq kër yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo nekk noonu, nekkoon ci diine ji ba pare xëy nekk ci tarixa bi. Ñoom la rek, du deñ. Laanatullahi alayhim. Pour ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko doon doxalee. Moo tax bi Yàlla ne: yaa ayyuhan nabi, hey yow yonentu bi Yàlla solo, iza jaaka, bu dikkalee la al muminaatu, way gëm yu jigéen ña, yu bàyyi naka ne danañu jaayanteeg yow, ala an laa yushrikna, si ne duñ bokkaale, billahi, ci Yàlla, shay'an, dara, wala yasriqna, ne duñ sàcci, wala yaznina, ne duñ jaalo, wala yaqtulna, ne dañ rey, awlaadahunna, seeni doom, wala yaatiina, te duñ dikkee, bi buhtaanin, ci ay nar, yaftarina, yoo xam ne danañu duut ko, bayna aydihinna, dégg nga, ci ay lay yoo xam ne ñoom ñoo koy duut, bayna aydihinna, ci seen kanam, wa arjulihinna, ak seeni tànk, bayna aydihinna, ci seeni yoxo, wa arjulihinna, ak seeni tànk de. Wala yaasiinaka, te duñu moy la, fi maarufin, ci njekk, fa bàyyihunna, jaayanteel ak ñoom. Bu fekkee loolu xew na rek, jaayanteel ak ñoom de. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam daldi leen xibaar loolu. Biñ leen xibaaree loolu, dégg nga, moom, wala yasriqna, duñu sàcc, wala yaznina. Bi yonentu ne wala yaznina, Hind mi nga xam ne moo doon soxna si Abi Sufyaan ne: aw taznil xurratu, gor dina njaaloo? Yàlla ne bu leen njaalo. Man ndax gor dina njaaloo? Ah, man de yaakaaroon naa ne gor du njaaloo mukk. Omar ne, Seydina Omar, bi Hind waxee loolu, Seydina Omar ne: wallahi law kaana qulubu nisaa'il arab kullan ka qalbi Hind lama waqaa zina. Gëñ naa ne xol yi jigéen ñi jullit ñëpp buñ meloon nii xolab Hind mii, kon kenn du njaalo. Waaye xoolal tey ñi dàq njaaloo ay jigéen la ñuy def seen, ay jullit la ñuy def seen. Mu ne wala yaqtulna awlaadahunna, te duñu rey seeni doom. Hind ne: ha, rabbaynaahum sigaaran fa qataltuhum kibaaran. Ah, anta wam yar leen fekk ñu ngi nekk di xale, bàyyi leen bañ nekk di mag, ñi door di leen rey. Loolu de ak ndof la. Hindi daal di wax loolu. Bi Hindi waxee loolu rek, yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam daal di xam ne kooku di wax loolu de Hindi la de. Yonentu ne: kuy wax wax ji? Mu ne: man la Hind bintu Utbatu. Te Hind moomu, bul fàtte de ne Hind moom moo tàggatoon Wahshi pour mu rey Hamzatu ibnu Abdul Muttalib. Ba yonentu ne sallallahu alayhi wa sallam: Hind moom duma ko baal mukk. Loolu la yonentu waxoon ne Hind moom laa yasmah la abadan, duma ko baal mukk. Bi yonentu ne: ana Hind ya rasulallah. Bi Hind ne: ana Hind ya rasulallah.
Man la Hinda yonentu Yàlla bi. Yonentu ne afa Allahu amma salaf. Yàlla jéggale na la wéy de. Lépp lu wéy daal Yàlla jéggale na ko. Wala yaatiina, te duñu dikkee, bi buhtaanin, ci ay lay, yaftarinahu, yoo xam ne dut na ko, bayna aydihinna, ci kanam seeni loxo, wa arjulihinna, ak seeni tànk de. Indi ay doom yoo xam ne seeni baay jurut ko, ñu ne seeni baay ko jur. Wala ya'sinaka, te duñu moy la, fi ma'rufin, ci njekk. Hind ne ko ñun de dara indi wut ñu fii lu dul ñu topp la ba faw te duñ la moy de. Yu kon nag Yàlla ne yonantu fa baayi'hunna, jaayanteel ak ñoom, wastaghfir, nga jéggalu, lahunna, ñeel leen, Allah Yàlla. Inna Allah nag Yàlla gafurun aji jéggal la mu xejam, rahimun aji yërëm la mu leen. Waaw. Buur ne yaa ayyuhal ladina amanu, yéen gaa yi gëm Yàlla, laa tatawallaw, bu leen dëddu, qawman, aw nit, ghadiba Allahu, bu leen, dégg nga, méngoo qawman, aw nit woo xam ne xadi fa baayi'hunna, wax naa ko di, wastaghfir lahunna Allah, inna Allaha ghafurur rahim. Dégg nga, fa baayi'hunna, nga jaayanteeg ñoom, wastaghfir lahunna Allah, nga jéggalul leen Yàlla, inna Allah nag Yàlla ghafurun jéggalaa koon la, rahimun yërëmaa koon la. Yaa ayyuhal ladina amanu, te yéen gaa yi gëm Yàlla, laa tatawallaw, bu leen, dégg nga ko, méngoo qawman, aw nit woo xam ne ghadiba Allahu, mere na leen Yàlla, mere na Yàlla, alayhim, ci ñoom, te mooy yahud ya. Dégg nga, qad ya'isu, naagu nañ, minal aaxirati, ci pay ga àllaaxira, kama ya'isa, comme na naagu woon, al kuffaaru, yéefar ya nga xam ne ñoom ñoo weddoon Yàlla, min ashaabil qubuur, ca ñoon xabru ya, ne mukk ñi nekkee xabru kenn mënu leen a dekkal de, bu leen naagu comme ñooña de. Waaw. Suratu Safi, saaru sappe. Moom Makka la wàcc de wala Madina? 14 aaya rekk la. Buur ne bismillahi, sof na ma samay wax ci tuddu turu buur. Arrahmaani, buur ba daaji xéewal mbindaa foone àdduna yépp. Arrahimi, buur ba daaji yërëm jullit daal sa àllaaxira. Sabbaha, sabba na, lillahi, ñeel Yàlla, maa fi samaawaati, lépp lu nekk na mu ci asamaan juróom-ñaar, maa fi l-ardi, ak lu nekk ci suufu juróom-ñaar, ngir sellal Yàlla de. Woo moom al azizu moo daaji not ci nguuram, al hakiim moo daaji xarañ ci jëfteemam de. Yaa ayyuhal ladina amanu, yéen gaa yi gëm Yàlla, lima taquluuna, lu tax ngeen di wax, maa loo xam ne laa taf'aluuna, du ngeen ko def? Lu tax ngeen di wax loo xam du ngeen ko def? Kabura, màgg na, maqtan, bàkkaar, inda Allahi, fa Yàlla, an taqulu, ngeen di wax, maa loo xam ne laa taf'aluuna, du ngeen ko def de. Inna Allah nag Yàlla yuhibbu, dana mu bëgg, alladina, ñaañu, yuqaatiluuna, danañu xeex, fi sabili, ci yoonam, saffan, di way sappe, ka annahum, mel ni ñoom, bunyaanun, miir lañ, marsuusun, bu ñu taqale boo xam ne dañ koo raax. Wa fàttalikul yow Muhammad, is qaala, ba waxee Musa li qawmihi, ñeel aw nitam ne yaa qawmi, héen sama nit, lima tuuzuunani, lu tax ngeen may lor? Wa qad ta'lamuuna, te yéen xam ngeen ne annii naka man rasulullahi, yonentu Yàlla laa, ilaykum, bu jëm ci yéen. Falammaa zaagu, ba ñu jengee, azaaga, jengal, Allah Yàlla, quluubahum, seeni xol de, walis njub. Wallaahu Yàlla laa yahdi, du jubal, alqawma, nit ñi, alfaasiqiina, ña daway génn topp de. Wa fàttalikul yow Muhammad, is qaala, jàngatal ba waxee Isa ibnu Maryama, Isa muy doomi Maryama, yaa bani Israil, yéen waa banu Israil, inni nag ma rasulullahi, yonentu bi Yàlla la, ilaykum, jëm ci yéen, musaddiqan, ba daa ji dëggal, lima bayna yadaya, la nekk na sama njëkk, mina Tawraat, ci Tawraat, wa mubashiran, ma daa ji bégal leen, bi rasulin, ci yonentu boo xam ne yaati, dana dikk, min baadiya, ci suma gannaaw, ismuhu, turam, Ahmadu, Ahmad lay doo de. Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tur, dégg nga, ca téere yu njëkk yi turam daanañ ko wooye Ahmad. Yàlla moo ñoŋal tur woowu ba tuddewuñ ko kenn balaa yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Muhammad bi nga xam ne moom la ko Yàlla tuddee, ba labbe yi, jàngkat yi nga xam ne ak gisaanekat yi wax nañ ko ne yonentu bii mujj a ñëw Muhammad lay tudd. Am ñenn ñoom lu met juróom benn nit yoo xam ne tuddee nañ ko, tuddee nañ Muhammad de, ngir rek kooka ñu tuddee, dégg nga, tamu rayoon Kaab. Dégg nga, li tax ñu tuddee ko Muhammad mooy biñ jàngee ci taarix ne yonentu bi mujj Muhammad lay tudd, ñu tuddee ko Muhammad. Am na keneen ku ñuy wax Muhammad ibnu ay Xaxata, moom tam Ahihata, moom Muhammad moomu. Yonentu am na junney tur yoo xam ne boo demee ci téere bu ñuy wax Nuurul Absaar, tur yëpp indi na ko. Nuurul Absaar indi na tur yëpp ñeel gëstukat yi. Dégg nga, mu ne man tur yi yëpp maa ko tudd de. Maay Muhammad, maay Ahmad, maay Maahi mi nga xam ne Yàlla ci man lay faree réer yi. Waaw, man maay, dégg nga, Haashiru mi nga xam ne ci man la Yàlla di pangee jaam yi de, indi leen suma kanam. Waaw, man maay Aqibu, ndax maa mujj ci yonentu yi de, ndax maay Taaha, maay Yaasin. Man yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne am na 100 tur de, waaye turam bi gën a siiw ci asamaan mooy Ahmadu, bi gën a siiw ci suuf mooy Muhammad.
Dégg nga, asamaan it xamee nañ ko Muhammad, waaye Ahmad moo fa gën a siiw. Turu Ahmad siga mubaalaga la ci naxu, ci hamdu. Waaw, siga mubaalaga la. Boo demee ci Muhammad, dégg nga, waznu mufaal la, waznu mufaal ci hamdu de. Dégg nga, moom it mubaalaga la. Dégg nga, moo tax xeetam di hammaaduuna. Dégg nga, ca téere yu njëkk ya nee nañ mooy ummatun hammaaduuna, xeet yi nga xam ne, waaw, ñoom de dañuy sant Yàlla rek, seen lépp alhamdulillahi la. Moo tax Alaaji Ibrahima Ñas radiyallahu anhu daan wax ne: fa hal absarat aynaaka, dégg nga, ahla maishatan min al abdi fa huwa alhamdulillahi kulluhu. Ndax mas ngaa gis ku gën a neex dund ku mel ni jaam bii di Ibrahima? Ñu ne ko lu xew, lu muy dundee? Mu ne moom dundam bi yëpp alhamdulillahi, alhamdulillahi rek mooy dundam de. Bur ne falammaa jaahum, ba mu leen dikkalee, bil bayyinaati, ci lay yu weex ya, qaalu, ñu ne haada li sihrun, jabar la, mubiinun gu daa ji leer, mubiinun gu daa ji wér de. Wa man azlamu, kenn gënta mën a tooñ, mimman iftara, ñeexal ka sos na mu ay duut, alallahi, waral Yàlla, alkaziba, ay fen, ka sos na mu alallahi, waral Yàlla, alkaziba, ay fen de. Kuy fenal Yàlla yaa gën a mën a fen. Kon wa huwa, te kooku, yudaa, mi ngi oote, ilal islaami, jëmee ci lislaam. Wallahu, Yàlla, la yahdi, jubal, al qawma, nit ña, zalimina, ñi daway tooñ de. Waaw, bur ne yuriduuna, namm nañu, li yutfi'u, ngir ñu fay, nuurallahi, leer ak Yàlla gi de, bi afwaahihim, ci seeni gémmañ de. Waaw, wallahu, Yàlla, mutimmun, aji feeñal la mu, nuurahu, leeram, walaw kariha, donte sib na ko, alkaafiruuna, way weddi ña de. Huwa, moom Yàlla, alladi, mooy ki nga xam ne, arsala, yebal na, rasulahu, ab yonentum, bil huda, ci njub, wa diinil xaqi, ak diine dëgg. Waaw, wa diinil xaqi, ak diine dëgg de, li yuzhirahu, ngir na feeñal ko, ala diini, ci diine yi, kullihi, yëpp. Ala diini, xoolo, ala diini, ci diini, kullihi, yëpp de. Waaw, buur ne walaw kariha, donte sib na ko, almushrikuuna, way bokkaale ñe de. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa yi gëm Yàlla, hal adullukum, man ndax duma leen tegtal, ala tijaratin, ci business, ci commerce boo xam ne tunjiikum, dana leen mën a musal, min adabin, ci bugal, alimin, bu daa ji tarde. Waaw, tuminuuna, mooy ngeen gëm, billahi, ci Yàlla. Business bi, commerçant mi, commerce mi daal mooy loolu. Tuminuuna, ngeen gëm, billahi, ci Yàlla, wa rasuli, ak yonentum ba, wa tujaahiduuna, ngeen di jihaad, fi sabilillahi, ci yoonu Yàlla, bi amwaalikum, ak seeni alal, wa anfusikum, ak seen bakkan. Waaw, wa anfusikum, ak seen bakkan de. Zalikum, loolu, xayrun, moo gën, lakum, ñeel leen, in kuntum, dem nekk ngeen, taalamuuna, di xam loolu de. Yaxfir, bu ngeen ko defee, yaxfir, dana jégal, lakum, ñeel leen, zunubakum, seeni bakkaar, wa yudxilukum, dana leen dugal, jannaatin, aljanna yoo xam ne tajri, dana daw, min tahtihaa, ca ronam, al anhaaru, yole de, wa masakina, ak ay dëkkuwaay, tayyibatan, yu teey, fi jannaati adnin, ci aljanna adn de. Daalika, loolu, alfawzu, mooy taxe ga, al azimu, jëde aji màgg de. Wa te dana leen joxi xéewal, uxraa, yeneen, tuhibbuna, yoo xam ne da ngeen ko bëgg de. Nasrun, ndimbal, minallahi, bu tukkee fa Yàlla, wa fathun, ak ubbeeku, qaribun, ga de aji jege. Wa bashir, bégalal, almuminina, way gëm ñi de. Yaa ayyuha alladina amanu, te yéen gaa yi gëm Yàlla, kunu, nekk leen, ansaarallahi, di ndimbal Yàlla. Kama qaala, comme na waxee, Isa ibnu Maryam, Isa doomi Maryam, lil hawaariyyiina, ñeel hawaariyuuna ya, man, ana kan, ansaari, mooy aji dimbale ma, ilallahi, jëm ci Yàlla. Qaala, daal di wax, al hawaariyuuna, hawaariyuuna ya, nahnu, ñun, ansaarullahi, ñooy dimbale Yàlla de. Bu ñu waxee hawaariyuuna, mooy ñi toppoon Isa te selloon lool, dégg nga, daan jaamu Yàlla rek, dégg nga, te ñoom ñu ne 10 góor la ñu woon de. Ñoom ñoo daan fóotal Isa ay yéreem sax, di ko xidmaal, di ko defal lu ne. Ñu ne ñoom ñooy ansaar, dégg nga. Moo tax Cheikh Ibrahim, bi nga xamee ne faydu xam na, Baay daal di defar benn daayira, tuddee ko Ansaaru Diin. Lum namm ci Ansaaru Diin mooy mbooloo mi nga xam ne danañ topp ci moom, dimbale ko ci diine, ci dimbale diine. Ndax Baay dara tax ko jóg lu dul dimbale diine islam. Ndax wax na ko: li yansura diinan laa yuridu qitaalan, daifun alilun shaibun mutahammisun. Loola tax a jóg, mu ne li yansura diinan laa yuridu qitaalan, ngir dimbale diine islam ba du jar xeex, du jar xuloo, du jar ŋaayo. Lu rek moo ma tax a jóg de, man Alaaji Ibrahima. Bam demee ba Pakistan tam, daf leen seedeel ne hum nasaru diina nabi fi'aalan. Dégg nga, ñoom de dañuy dimbale diine islam ci ay jëf de. Moo tax mu bëgg rek ñu tënku ci diine, ci Ansaaru Diin, tënku ci Ansaaru Diin pour lan? Dimbale diine islam ci gannaaw Alaaji Ibrahima radiyallahu anhu. Ndax diine islam, drapeau am mi ngi ci loxol Alaaji Ibrahima di flotter. Te waxoon na ne, dégg nga, man Alaaji Ibrahima, ci man lay diine islam la drapeau am di yëkkati koo de. Bi faydiya yunaalu diinu rafu liwaa'i, ci sama faydu bi la diine di amee yëkkatiku drapeau.
Ndigam ci diine faydum bi la diine di amee yëkkatiku drapeau. Yow nga ne ab taalibeem nga, tënkul ci Ansaaru Diin, ànd ak Ansaaru Diin, dimbale diine ci gannaaw Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Waaw, kon laaya jii di qaala hawaariyuuna nahnu ansaarullah, kon shi'aaru taalibe Baay mooy nahnu ansaarullah. Dégg nga, nahnu ansaarullah bu ñu ko waxee mooy yaa ngi bokk ci Ansaaru Diin rek. Waaw, buur ne fa amana, daal di gëm, taa'ifatun, ak kuréel, min bani Israila, ci waa banu Israil. Dégg nga, ñoom ña gëm ñooña ñooy ñi nangu ne Isa jaam Yàlla la, yonentu bi Yàlla la, Yàlla ko yëkkati yóbbu ci bopp. Wa kafara, daal di weddi, taa'ifatun, beneen kuréel. Ñooñu ñooy ñu wax ne Isa mooy Yàlla, wàcc na jógee ca asamaan, dafa delluwaat rek. Beneen kuréel ne Isa doomi Yàlla la, baayam moo ko yëkkati yóbbu ko ci moom de, ñoo ñàkk xel. Dégg nga, moo ñu wax ne, dégg nga, Yàlla ñett lañ de. Buur ne fa ayyadnaa, ñu daal di dëgëral, alladina, ñaaña, amanu, gëm nañ, ñaari kuréel ya, ala aduwwihim, ca seeni noon, te mooy yeneen kuréel ya de. Fa asbahu, ñu mujj, zahirina, di way not képp ku janoo woon ak ñoom de, comme jullit yi nga xam ne ñoo ànd ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. اللهم أعز الإسلام والمسلمين ودمر أعداء الدين واجعل أموالهم وذراريهم غنيمة للمسلمين واكتب السلامة والعافية لجميع المؤمنين ونجنا من كل بلاء وربا وغلاء وطاعون وزنا ووباء وطهر من جميع ذلك بلاد غامبيا والسنغال خاصة وبلاد المسلمين عامة. واغفر لنا ولوالدينا ولأشياخنا ولمن سبقنا بالإيمان وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.